Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ju bari te di ko sàkku ci yéen. Suñu borom mi comme Yàlla ñu ko may ñu ñëpp. Xanaa di leen fàttali ni live bi chaque lundi ak chaque jeudi dañuy ñëw fii pour daje Dajjaal boon boobu muy Mbacke Sakho. Waaye nag de temps en temps dañu am live spécial. Live spécial mooy dañuy génn routine bi. Routine bi mooy day am kenn ku ñuy invité, boobaa day doon live spécial. Tey jii suñu invité spécial gaal gi lay doon. Bu muy mujjee yéeg ci panel bi, moo ngi gëmoon pas-pasu Alxuraan képp la gëmoon, waaye defe naa ni suñu borom dimbali na ko mu nekkoon kuy wër dëgg, parce que lu jafe-jafe moo nekk noonu, mooy di wër dëgg ba gis dëgg taxaw ca. Tey jii nag mu dellusiwaat, amoon na am na ay laaj yoo xam te ne bëggoon nañu leeral ko. Kon moo taxoon ñu def ko invité spécial, ñu bàyyi ko moom mu nuyoo, après jox Oustaz Abba mu ñëw incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz, nuyu naa la, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di jox sa wàccuwaay, ci dellu tuub nag, waaw, ci ruube yi ma daan ruube bu baax a baax, sonaloon naa trop sax. Mais Moussa wàccee ko, wàcceel kii waay. Siyaar naa la bu baax, maa ngi nuyu yëpp, Al Amin, waaw, BM Touré, waaw, Fadji, nuyu naa leen laboratoire.
Incha Allah.
Waaw, sama chef, mun naa commencer de. Ah, sama ubbi bi man moom, wax dëgg Yàlla, dafa am yoo xam ne oustaz.
Waaw, xaar ñu bàyyi, xaar Oustaz Abba nuyoo, après nga ñëw. Oustaz Abba, bismillah. Moo ngi naan moo ngi jéggalu ci ruube yooyu yëpp.
Non, waaleykum asalaam wa rahmatulah wa barakaatu. Waaw, ñu ngi koy delloo nuyoo bu baax, ñu ngi koy fay, di kontaan ci taxawaay bi. Li ñu bëgg mooy ñun, li ñu bëgg rek mooy ñëpp delluwaat ci njub, njubu Yàlla ak yonentam, ndax yonent bi la Yàlla yónni si ñun, mooy suñu royukaay, moom la Yàlla wax ni ci moom lañ war a jëlee suñu diine. Ñun liñ ci jublu mooy lépp mooy leeral dëgg rek pour li ñuy gis dëgg, waaye amuñ kenn kuñ jàppal leen. Cheikh Talla mi nga xam ne day saaga sax, bàyyi woon saaga dañ koy yëgal. Kon ñun amuñu problème boobu. Kon ñu ngi lay nuyu baax a baax, la kontaan, di wax ne jàppañu dara, incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf.
Macha Allah. Fatou Diam, ñoo ngi lay nuyu bu baax, dama la fàtte nuyu. Léegi xam naa ñu def ko grand écran parce que am na laaj yoo xam te ne moom bëggoon na moom mii ñu leeral ko. Kon xam naa ñu tàmbali, après moom su paree ñu ñëw, Oustaz Abba nga ñëw ci incha Allah.
Incha Allah.
Oustaz, sama première question moom mooy bi nga xam ne question bi ma gën a jaaxal, wax dëgg Yàlla, mooy si bu ma njëkkee dugg di chercher wu si julli bi nga xam ne coraniste yi moom la ñuy julli. Maanaam li ma njëkk dégg si Mbàkke Saaxo dane si téere yi nga xam ne waa ahlu sunna si lañ moom lañ jàngale, moom mooy seen kutubu sitta yi ak xadiis yeeg yëpp, amul fenn foo xam ne leeral nañ julli. Te loolu nag, wax dëgg Yàlla, ça m'intrigue, waaw, parce que dafa tey sama xel, parce que dama ne bu fekkee ne boroom xam-xam yi moom dinañ traité li nga xam ne lépp mooy charia si diine beeg lépp ba pare bàyyi nga xam ne moo ëpp importance muy julli, loolu kéemaan la. Ndax dëgg la wala day kàcc?
Incha Allah, boobu xam naa dina jël tuuti temps pour ñu leeral ko, incha Allah, pour nit ñi bàyyi xel bu ñuy leeral. Boo yoree sa big na nga yor nga marqué, da lay joxaale référence yi, nga dem nga xool. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni si ñun ba pare, muy jaamu Yàlla comme ñun, di jëf jaamu Yàlla yi ñoo def ñun. Ndax amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi, Yàlla wax soo koy wax wal muminuun. Kon yonent moo njëkk a gëm li Yàlla wàccee ci moom, kon da koo gëm di ko pratiquer, nit ñi roy war koo roy moom ci pratique boobu de. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buy jàngale julli bokkul ak bu fekkoon Yàlla moo koy jàngale. Bu fekkoon Yàlla mooy jàngale julli ci Alxuraan kese de, Yàlla du julli. Kon faw danaan kat nii ngeen di jullee nii nii ba mu jeex. Waaye yonent bi jàngale julli moom day julli. Kon ña muy jàngal julli du ñëw ne indi leen bi nga fay ma jàngal leen julli, déedéet. Daan kat julli nangami waxtu la, bu ma koy julli topp leen ma, xool leen ni ma jullee ngeen jullee noonu. Kon saxaaba yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw yonent bi di roy yonent bi, ñaan ko yonent bi ba mu yeggee bërëb sàngam lii def, lii def, lii def. Tey boo doon jàngal sa doom ni ñuy lekkee, doo ko wax oto bi nga fay ba jàngal ni ñuy lekkee, déedéet. Da ngeen bàyyi ba tokki ndab li, nga ne ko xoolal booy tibb nii ngay tibbee, mu xool tibb, xool ni nga tibbee nii ngay def, téyel ndab li fii, xoolal fii. Waaye doo ko wax indi bi nga fay ma jàngal ni ñuy lekkee, déedéet, ndax da ngay lekk comme moom, ngeen bokk ndab li yéen ñaar. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne day julli, moo tax mun a sallu kama raaytumuni usalli, julli ko ne ma gisee may julli. Muy benn. Léegi nag da ngay dégg moom Mbàkke Saaxo mu ne téere yi jàngale wuñu julli. Subhanallah, lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci julli Lépp dañ ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni nii la ko defee bërëb sàngam, nii la ko defee ba ko doon julli gi jeex. Nañ la ko leer incha Allah. Ñu commencé si jublu xibla, penku. Laajal bépp coraniste ban aaya la Yàlla wax ci Alxuraan ni xibla pour julli la, doo la ko génneel. Qad naraa taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka xiblatan tardaaha la Yàlla wax. Voilà, baax na. Falanuwalliyannaka xiblatan tardaaha. Yàlla na gis naa ngay teen ci kaw asamaan di ñaan, dinaa tourné penk boo xam ni da nga ko gërëm. Waaye Yàlla ba léegi waxul penk pour julli la. Kon yonent moo ñëw penk bu julli la. Boo demee ci hadis boo xam ni ñëw na ci Muslim 397, boo demee ci Buxaari 6251, ay référence la nga dem xool yi. Abu Hurayra moo ko nettali, waa ji duggoon ci jàkka ji julli, julli gi baaxul. Mu ñëw nuyu yonent bi, yonent bi ni ko fay ko, ni ko demal julliwaat, jullee goo ba muy trois fois. Waa ñu ko génn naa ni lii laa mën wax ma. Yonent bi ba mu koy commencé julli ga, dafa ni ko boo demee ba matal sa njàpp ba pare, nga jublu xibla, nga jublu xibla muy penku, nga wax allahu akbar. Demal ci xadis boobu ne ñu commencé foofu. Kon yonent bi moo jàngale ne julli, booy julli da ngay jublu xibla, booy julli allahu akbar ngay commencé sa julli. Muy première. Balaa ñoo ñëw ci dugg si julli gi sax, ñu commencé la ca noddu ak liqaam. Xadis la boo xam ni Abu Daawud moo ko génnee. Dama ci Abu Daawud 502, Tirmizi 192, boo demee ca Nasaa'i 632, Ibnu Maaja 709. Ki ko génnee di Abi Mahzour, mu ne yonent bi jàngal na ma noddu ak liqaam. Mu ne noddu mu nekk 19 baat, liqaam nekk 17 baat. Mu xadis ba boo demee, pour bañ a guddal, mu indi baatu liqaam yeeg nodd yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngal, muy firnde. Kon ñëw naa ci kàbbar julli, def la référence nga xool. Ñu ñëw ci julli, jàng fatiha. Xadis boo xam ne Abu Hurayrata moo ko solo radiyallahu anhu. Boo demee ca Muslim, mi ngi ci xadisu 599. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan julli, bu kàbbaree dafay jàng fatiha ba bu raaka ba motee, mu sujjoot ba jugaatee taxaw, balaa moo defaat dara fatiha lay njëkkaat jàng. Muy hadis boo xam ne mi ngi ca Muslim, dama référence ba muy 599. Boo demee ca Buxaari 756, hadis ba yonent bi ne la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, ko julli te jàngoo fatiha amoo julli. Kon ponk fatiha nekk ponk ci julli, yonent bi moo ñu ko wax, mi alxuraan waxuñu ko. Nañu génne benn aaya alxuraan bu Yàlla waxee ni booy julli jàng leen fatiha, egisu alxuraanu karim. Yonent bi daan wax saxaaba yi sax ni leen: mbaa yéen boo leen di julli ci ginnaaw imaam daa am loo di jàng? Ñu ne ko ah kay. Mu ne bu leen jàng leen loolu fatiha, ndax kat la salaata liman lam yaqra biha, ku julli te jàngoo ko amoo julli. Boobu demal ci Tirmisi hadisu 311, demal ci Abu Dawud hadisu 822 23, boo demee ci Ahmad hadisu 2200 22694. Yaakaar naa ne loolu leer la, muy jàngu fatiha. Ñu ñëw nag ci boo paree ci fatiha war a rukkoo. Ñëw na ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nettali ko benn saxaab bu ñuy wax Abu Ayub Ashaidi, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko dafa ni man maa dafa taxaw ay nit, ma leen man maa leen gën a mokkal julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xaaral ma nettali leen ko. Mu ne dama nekkoon ak yonent bi di mokkal ak julleem. Mu ne gis naa ko buy commencé julli, mu kabbar, mu jël ñaari loxoom yi yëkkati ko ba mu tolloog ay mbaggam. Ba mu paree ca loola mu rukoo.
Mu jël ñaari loxom yi, iza raka amkana yadayhi min rukbatayhi, mu jël ñaari loxom yi teg ko ci ay bëtu oomam. Summa hadara zahrahu, mu daal di talli nag digg ginnaaw ba mu tàlleeku. Bu paree, mu ne mu daal di siggiwaat ba jub xocc, mu daal di rot dem sujjooti ji. Mu ne yonent bi ba muy sujjoot lalul ay loxoom nii, bank ko nii, mel ni kuy appui avant, ma da koo teg normal. Mu ne ba mu paree, mu daal di toog ci deuxième raka yi. Bu mu jullee deux raka, mu daal di toog toog bu ndaw. Ba muy toog, nee na yonent bi sasama dafa lem tànku càmmoñ ba, toog ca, samp tànku ndeyjoor ba. Bu deux raka yi jeexee, mu ne yonent bi daal di jugaat. Ma yonent bi daal di jugaat, daal di indiwaat yeneen deux raka yi ba ca mujjanteel ba. Bi muy jeexal ñeenti raka yi, ne yonent bi sasama daal di nag daal di tawarruk, mooy daal di nag lal benn tànk bi, jël toogukaayam teg ko ci suuf, toog daal di taaya. Loolu boo demee ca Buxaari, hadisu 828, mooy xoolal dala commencé ca yonent bi ba mu kàbbaree kàbbaru armal, nan la rukoowee, ba mu rukoowee ni mu siggiwaatee, nan la sujjootee, sujjoot bi sax formule sujjoot bi indi na la ko, ba mu toogee ci deux raaka bi naka la toogee, ba mu indee ñeenti raaka yi kazalik. Moo tax yonent bi wax ci hadis ni: umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum, Yàlla maa digle ma digal ma sujjoot ci juróom-ñaari yax. Mooy système sujjoot bii ñu sujjoot ñun, yonent bi moo ko jàngale. Mais Yàlla waxul ni sujjoot faw nii dama demee ci julli. Yonent bi moo ne Yàlla ma digal ma sujjoot ci juróom-ñaari yax. Mu daal di lim jëbeeg bakkan bi muy benn, ñaari tenq yi, ñaari bëtu oomam ak ñaari tànk, ñaari baaraami tànk yi, muy juróom-ñaari yax. Laaj leen Mbàkke Saaxo fan la Yàlla wax ni sujjóot ci Alxuraan loolu la. Walillahi yasjudu man fi samaawaati wal ard la Yàlla wax. Lépp sa samaan suuf de sujjóotal Yàlla. Ndax mës a gis jant bi wàcc ba suuf teg jëm dem yéegaat, wala weer bi? Ndax mës a gis garab yi teg seen xob ba suuf yéegaat? Ndax mës a gis montagne yi lem ba suuf? Déet, ñu ngi sujjóotal Yàlla pourtant de, waaye teguñu jë. Kon lan mooy sujjóot? Sujjóot mooy toroxlu Yàlla. Kon kan moo wax ni ci julli formule bii ñuy def la fa Yàlla jàngale? Hadis moo ca ñëw. Hadis boobu boo demee ca Buxaari muy hadisu 812, boo demee ca Muslim muy hadisu 490. Kon laaj leen Mbàkke Saaxo, kon daf ko sàccee ci hadis, ñëw leen ay indi ay alxuraan boo xam ni waxul sax loolu, pour wan leen ni technique bi waa ji yéen waa ji naxee. Léegi nag boo rukoowee, sàbbal Yàlla boobu ñuy sàbbal Yàlla ci rukoo, ay alxuraan jàngalewu ko. Doo dem benn ay alxuraan ba Yàlla ni boo leen sujjootee, boo leen rukoowee wax leen fa nangam, existé wul. Boo leen sujjootee wax leen fa nangam, existé wul. Boo demee ci hadis boo xam ni Ibnu Maaja nettali na ko, muy hadisu 740, 733, Muslim indi ko ci 772, mu ne yonent bi sala sallama isa yaqulu isa raka subhaana rabbiyal azim salaasa marrat. Bu rukkooy doon wax subhaana rabbiyal azim trois fois. Wa isa sajada xaala subhaana rabbiyal ala salaasa marrat. Bu sujjootee mun a subhaana rabbiyal ala ñetti yoon. Kon Mbàkke Saaxo, subhaana rabbiyal azim boobu muy wax ak subhaana rabbiyal ala, hadis boo ci ñëw, jox naa référence ya: Ibnu Maaja 733, Muslim 772. Laaj leen benn aaya alquran bu Yàlla wax ne boo rukkee wax leen nag, wax leen subhaana rabbiyal azim, existé wu si alxuraanu karim. Indil benn, wax leen ñu indil benn aaya bu Yàlla wax ni boo leen sujjootee wax leen subhaana rabbiyal ala, existé wu si alxuraanu karim. Kon waaye da koo sàcc ci hadis, ñëw nax leen, jëlee aaya yoo xam Yàlla waxu sax loolu. Mu ne layam mooy sabbih bismi rabbikal ala, sabbih bismil ala, fan la Yàlla wax ko julli? Fan? Fa sabbih bismi rabbikal azim bi nekk suratul Waaqia, fa Yàlla wax ko ci julli? Waxu ci julli. Boobu Yàlla bi ngi doon wax ci safara bi nga xam ne defal nañu ko. Mu ne kam moo leen ko defal ba ngeen ci mën di taal, moo xam ku tukki la, moo xam ku tukkiwul. Kon Yàlla bi ne moom mi leen ko defal, moo tax mu ne màggal leen, sant leen borom bi subhaanahu wa taala, mais waxul ci julli ba léegi. Moom lu leer nañ. Boo fa jógee, sami allahu liman hamida, demal ci hadis boo xam ne Tirmisi génnee na ko, muy hadisu 263, Buxaari yi génnee ko ci hadisu 796, Muslim génnee ko ci hadisu 409. Mu ne: iza xaala imam sami allahu liman hamidahu fa xoolu rabbana wa laka alhamd. Mu ne yonent bi nee na bu imam waxee sami allahu liman hamida, Yéen ñi nekk ci ginnaaw, wax leen rabbana wa lakal hamd. Xadis la. Kon lépp luy def ci julli, xadis boo ci rot. Ñaar, boo waxee wala dallin, amin boobu ngay wax, xadis ñëw na ci. Boo demee ca Buxaari, muy xadisu 4475. Boo demee ci Muslim, xadisu 410. Mu ne yonent bi nee na, xadis Abi Hurayrata la, yonent bi nee na: iza xaala imam gayri almaxdubi alayhim wala dallin fa xuulu amin, fa man waafaqa xawluhu xawlu almalaikati gufira lahu ma taqaddam min zanbi. Bu imam waxee wala dallin, wax leen amin. Képp koo xam ne sa amin dëppoo nag bu malaaka yi, Yàlla jéggal la la jiit say bakkaar. Kon loolu xadis boo sa ñëw, kon xadis moo ci bu wér. Beneen bi mooy ñu ñëw ci taaya. Nga ñëw ci xadis boo xam ni boo demee ca Nasaa'i, xadisu 1164 63, boo demee ca Ahmad 4160, boo demee ci Ibnu Hibban ci Sahiham 1951. Ñu jëlee ko ci Abdullahi ibn Mas'ud, mu ne yonent bi moo ni: iza xaadtum fi kulli rak'atayni fa xoolu atahiyaatu lillah. Boo leen julli ba ñaari rakka yu ne, boo leen toogee ci ñaari rakka yu ne, gis nga xam ne kon julli ñeent rakka la woon. Ci ñaari rakka yu ne, mu ne na ngeen taaye wax atahiyaatu lillah ba taaye ba jeex. Demal ci hadis boobu ma la yebal, chiffre yi ma la yebal, dañ ci gis lii ma la wax ndax dañu ko. Yonent bi moo la wax ni deux rakka yi leen toogee, yoo leen jullee, boon toogee taaye leen atahiyaatu lillah ba taaye ba jeex. Nga wax ko ci deux rakka yi ak yeneen deux rakka yi, quatre rakka yi fa ngay jeexalee nga taayewaat. Kon loolu yonent bi ñëw na ci bu baax a baax a baax a baax. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis boo xam ni Ali ibn Abi Talib moo ko solo. Boo demee hadis boobu ca Tirmisi, hadisu 3 la. Boo demee ci Ibn Maaja, hadisu 275, mu ne: miftaahu salaati tuhuur wa tahrimuha takbir wa tahliluha taslim. Mu ne caabi julli moom mooy laab. Kon boo laabul doo mën a julli, mooy doo ubbi. Boo yow caabi doo ubbi. Tahrimuha laa nga xam ne boo commencé julli wootoo def daara, day araam nga def dinañ mbir, mooy allahu akbar, mooy dugg ci julli gi léegi. Wa tahliluha la lay libéré léegi, pare nga ci julli gi, mu ne taslim mooy nga asalaamaaleykum wa rahmatullah, mooy nga sëlmal. Kon xadis la boo xam ni yonent bi leeral na ko, incha allah mooy lu leer. Beneen xadis ba, Jaabir ibnu Samrata moo ko nettali. Yonent bi di wax nañu war a sëlmalee, mu ne: innama yakfi ahadukum an yada yadahu ala faqidihi summa yusallim ala axiihi man ala yaminihi wa samalihi. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne doy na ci yéen kuy sëlmal nga jël sa ñaari loxo yi rek teg ko say luppu, nga daal di sëlmal sa ndeyjoor, nga nuyu asalaamaaleykum wa rahmatullah sa ndeyjoor, asalaamaaleykum wa rahmatullah sa càmmoñ. Muy xadis bu wér boo xam ni ma nga ca Muslim 431, 431. Léegi nag ñu ñëw ci moom, nee na julli ñeent saxut, julli ñeent saxut. Bismillah. Ñu yebal la ci hadis boo xam ni Muslim génnee na ko 451, Buxaari génnee na ko 759. Ku ko nettali, saxaaba bu ñuy wax Abu Xatadata moo ko nettali, mu ne yonent bi sallam kaana yaqra'u fi rak'atayni ulayayni min az-zuhri wal asri bi fatihatil kitab wa suura. Mu ne yonent bi bu doon jàng ci ñaari raaka yu njëkk yi ci tisbaar ak tàkkusaan, ñaari raaka yu njëkk yi la wax, doon jàng Faatiha ak saar. Wa yusmi'una ayata ahyaan, léeg-léeg mu xaw a yëkkati ba ñu xaw a dégg aaya bi. Mu ne wa yaqra'u fi rak'atayni ukhrayayni fatihatil kitab. Mu ne ñaari raaka yu mujj yi nag mu jàng ci Faatiha kese. Kon bu nee ñaari raaka yu njëkk yi doon jàng Faatiha ak saar, ñaari raaka yu mujj yi Faatiha kese, loolu ñeent raaka. Kon ba ci formule julli gi sax nga xam ne ñaari raaka yu njëkk yi Faatiha ak saar nga ciy def, deux raaka yu mujj yi Faatiha kese, xadis yi see ñëw. Jox naa référence yi. Beneen référence ba tey ci loolu, ci julli ñeent, ko nettali mooy Abdullahi ibnu Buhaynata. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama julli nag ñoom tisbaar, mu julli ñaari raaka war a toog, mu daal di baxar ñett jóg, toogul. Mu ne ñoom tamit pour ñoom julli dafa changé ko, ñoom lu yonent bi dañ koy def, ñoom dañuy jóg ànd ak moom. Mu ne bi nga xamee ni yonent bi toog na pour pare nag pour sëlmal, Ñu gis yonent bi julli sël, balaa moo sëlmal mu waxaat allahu akbar, sujjóot ñaari sujjóot soo koy sëlmal. Mu ne yonent bi neen dama juumoon, mu ne yonent bi dafa juumoon ci ñaari raaka yu njëkk yi mu waroon toog, toogul, mu jug ko éliminer toog boobule, moo tax mu sujjóot ko xabla salaam. Allahu akbar. Ba ci sujjóotu xabla salaam noo koy réparé boo juumee ci julli gi? Laaj leen bépp coraniste, booy julli ba juum noo koy réparé, loo ko indil ci Alxuraanu Karim. Kon nee na yonent bi dafa woon julli julli ñeent, mu julli ñaar, war a toog, yonent bi jug, yonent bi jug ànd ak moom. Comme mooy yonent bi ñu ko rey. Bi mu paree yaakaar mu taaye, yaakaar day sëlmal, mu ne allahu akbar, sujjóot ñaari sujjóot, daal di taaye waat, daal di sëlmal. Mais lu waral loolu? Dafa juum ci waroon toog, mu éliminé toog bi, moo tax mu réparé ko ñaari sujjóot, nga xam ne kon julli ñeent la. Loolu boo demee ca Buxaari hadisu 829, boo demee ca Muslim hadisu 570. Beneen ba muy hadis boo xam ne Anas moo ko nettali, Anas ibn Malik, mu ne jullee naag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jullee naag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tisbaar ca Madina ñeent, arbaa la wax, ñeent. Wa sallaytu maahul asra bi zi hulayfatin rak'atayni. Buñ dee ba Zu Hulayfa ñu julli fa tàkkusaan ñaar. Lu waral loolu? Medina lañ jullee tisbaar ñeent, bañ demee Zu Hulayfa ñu julli fa ñaari raaka tàkkusaan. Mooy lan? Yonent ba mu jullee tisbaar dafa laxasaayu pour tukki. Ba mu dee ba tollu Zu Hulayfa, nga xam ne 14 kilomètres la ak Madina Munawwara, tey mooy moom la yox Abaaru Ali, mooy Zu Hulayfa. Waa Madina bu ñuy dem aji ji mooy seen miiqaat, fa la ñu armale, muy Zu Hulayfa, muy tey Abaaru Ali. Tey bu fa yonent bi tollee tàkkusaan jot, yonent bi julli ko ñaari rakk, ndax léegi musaafir la, dafa jógee Madina julli tisbaar, laxasoog ñoom pour tukki dem, mel ni ku jëm Màkkatal Mukarram. Bi ñu yeggee Zu Hulayfa tàkkusaan jot fa, ñu julli fa ñaari rakk, la ñuy wàññi léegi ndax dañuy tukki. Lii mooy dëggal xadiisu Aïsa radiyallahu anha bi nga xam ne wax na ni julli ba ko Yàlla njëkk a faratal ñaar ñaar la woon, après Yàlla dolli ci yeneen ñaar muy ñeent ñeent, Yàlla bàyyi ñaar ñaare pour tukki. Xadiisu Anas ibnu Malik koo fi mel na ko mooy yonent bi julli na Madinatul Munawwar ñeenti raaka tisbaar, mu laxasaayu tukki ba mu tollee Zu Xulayfa 14 kilomètres ak Madina, fekk mi ngi dem, tàkkusaan fekk ko mu julli ñaar, ndax léegi musaafir la. Kon lii dafa dëggal nga xam ni xadis lay ñëw pour dëggalante, muy dëggal waxu Aysa bi waxoon ni ju yonent bi dafay mujj bàyyi ñaar ya ci kuy tukki, mais nag ñeenti koo xam ne tukki wut. Kon lii mooy li nga xam ni lu wér la. Boo demee ca Buxaari xadisu 1089 ma nga ca, boo demee ca Muslim xadisu 690 ma nga sa. Kon yaakaar naa ni bi nga xam ne mu lay tëjee ci point boobu la, muy xadis boo xam ne Abdullahi ibn Abbas moo ko nettali, muy xadis boo xam boo demee ca Buxaari 562, boo demee ca Buxaari ba tey ñaar la ko indi, mu indi ko ci benn xadis encore 1174, Muslim indi ko ci 708. Abdullah ibn Abbas ni jullee naa ko yonent bi ca Madina juróom-ñaari raaka ak juróom-ñetti raaka. Mu ne juróom-ñetti raaka dafa boole tisbaar ak tàkkusaan, juróom-ñaari raaka dafa boole timis ak gee. Muy kon boole julli. Lu waral loola mooy bu fekkee tey boole julli mën naa am tey jii bu ñu duggoon ci jàkka di julli timis, bi ñu kàbbaree pour julli timis, imaam bi xool gis mi ngi xiin ba ñuul kukk, wóor na lii buñ jullee timis mën nay taw ba gaye nii di mën a ñëw. Loolu lislaam maye na bu ñu jullee timis ba pare ñu noddaat julli gaye teg ko ci, soo koy génn dem nga xam ni boo leen timis ak gaye. Bu dee tisbaar la ñuy julli, ñu julli tisbaar, gis asamaan ci xiin ba ñuul, moo leen lii bu tawee ci ba tàkkusaan mën na bañ a arrêté, nit ñi mën a bañ a julli si tàkkusaan, ñu noddaat taxawalaat tàkkusaan, julli tàkkusaan. Loolu mooy boole julli. Moo tax mu ne jullee naa yonent yi Madina Munawwara, mu julli juróom-ñetti raaka, bii mu julli juróom-ñaari raaka. Juróom-ñetti raaka yi mooy dafa boole tisbaar ak tàkkusaan bu nekk ñeent, juróom-ñaari raaka yi bi dafa boole timis ñett, gee ñeent. Kon lii boo demee ca ni ma la ko waxee Buxaari 562, boo demee ca Buxaari ba tey 1174, boo demee ci Muslim 705. Kon képp ku leen gëmloo ni sunna jàngalewul julli, waxul lu am, waxul lu am. Kon saxaaba yi ñu nekk ci ginnaaw yonent bi ñooy xool yonent bi nu doon jullee, ndax yonent bi noonu lañ jàngalee julli, yonent bi ñu doon jullee, ñu jullee noonu. Saxaaba yi ñoo ñu jàng ko yonent bi kat ba mu yeggee fii nii la commencé, lii la def, lii la def, nii la jeexalee julleem. Kon moo tax yonent bi mooy sallu kama raaytumuni usalli, jullee ko ne ma gisee may jullee. Moo tax xam waa ji xam ne ñu bari si yéen jàngoo leen, mu nax leen ni téere yii julli ñeenti raaka new ci. Waxul dëgg, waxul dëgg, waxul dëgg. Moo tax may ne defee attention bu baax a baax manipulation bi nga xam ne waa ji mi ngi koy def. Kon lii ma la jàngal ci julli, dem leen ngeen laaj ko moom fan la jëlee commencé allahu akbar, fan la ko jëlee. Demee sootu Isra ay 111 ngeen xool, Yàlla wax fa julli. Ñay bokkaale Yàlla, utal Yàlla moroom, utal Yàlla ndend, ñoo ne Yàlla wax nii kat yow julli bu ci bokk, kon bokkoo ci, joxal Yàlla dayoom, wa kabiru takbira. Waaye waxul wax ne allahu akbar, wax fa julli, wax fa dara. Kon nga xam ne waa ji hadis ma indi woon sànq ci bay commencé julli, ci hadis musi salaatahu, waaye du ko jàkka ji julli naka sudul noonu, fa la waa ji fa la Mbàkke Sakho jëlee commencé allahu akbar. Kon defee di nax. Ñaar, taxaw jàng Faatiha, inna la hadis yoo xam ne ñoo ko indi, yonent bi moo ko wax muy ponk ci julli. Waaye wala xad aataynaaka sab'an minal masaani, juróom-ñaar dong bu ko Yàlla waxee yem ca, amul kenn ku mën a xam ni Faatiha la lu dul yonent bi moo ñuy wax ni sab'ul masaani Faatiha la. Mu jëlee ko ci firi yonent bi, ñëw nax leen firi aaya bi ni fii laa jullee jëlee julli jàng Faatiha. Kon moytu leen waa ji mel di nax. Julli ñaari raaka existe Alxuraanu Karim. Léegi moom aaya bi muy hadis bi muy layee ci Aïsa, hadis bi dafa boole ñaar, dafa ni la l'islam ba muy commencé ñaar la woon, après Yàlla yokk ci yeneen ñaar muy ñeent. Ñaar yi njëkk yi Yàlla bàyyi ko pour tukki, ñeent yi di koo xam ne tukkiwul. Léegi hadis boobu benn hadis amul séparation. Moom kay da ngay gëm hadis bi lépp moo wér na, nga ne kon ñeent la, tukki mooy ñaar, wala nga ne hadis bi wérul, dara wéru ci. Waaye mënoo dagg hadis ci digg bi, gëm xaaj bi, weddi xaaj te kenn moo ko wax benn hadis la. Loolu mooy tappale. Boobu bu fekkee yow benn te ñaar da nga ne gëmoo hadis, hadis wérul, ko waroo ci référence oo ay Alxuraan nga war a indi. Alxuraan Baqara ba Naasi julli nombre raaka new ci. Kon waa ji ci ay manipulation la nekk yoo xam ni mi ngi ciy nax mbooloo mu baree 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 bare bare, fekk li mu wax dara du ci dëgg. Indi naa ay référence bañoon mu yaatu, waaye mën naa lu indi lu baree bare yoo xam ne référence julli yonent Yàlla mat yoo xam ni saxaaba yi ñoo ñu ko jàngal point par point, point bu ne lépp loo fay def jàngale ko. Rawat nag julli nekk mutawaatir, mooy loo xam ni ba l'islam commencé ba tey nit ñaa ngi julli masta arrêté. Jàkka yonent bi ñi ñaa ngi fay julli, masjidu haram Makka ñi ñaa ngi fay julli, ñi ñaa ngi ajee masa changé ba léegi julli nañu changé yépp. Boo de jógee Sénégal ba Sri Lanka, benn façon julli moo fa nekk. Benn Dajjaal kese ñëw ni wérul, créer ay julli yoo xam ni maa anzalallahu biha min sultaan. Kon point boobu incha Allah loolu la ci doon leeral mu neex Yàlla.
Macha Allah, macha Allah, Oustaz Aba, Yàlla Yàlla sàmm la bu baax a baax. Vraiment leeral li nga fi indi am na solo trop, Oustaz. Kon suñu juumul, njëkkoon ngaa def exposé ci julli, waaye du xaddis yii nga indi woon. Parce que caat rek moo naan ma Imam Ahmed indi na ko ci 25,806 tamit. Kon lii ay référence lañ, ay référence yu bare bare Oustaz Aba joxe na ko. Man rek am na yoo xam te ne jotoon naa ko fi taf ci kaw saa yi day joxe ay référence, mais mënumaa tafandoo yëpp. Moo tax ñi nekk su tamit boo waxee ku mel ni caat ak ñoom laboratoire dinañ bind référence yi ngay wax. Waaw, pour ngeen bàyyi ci xel xam ni lii nekkul lu ñu inventé, kenn inventé ko, lu am la, réalité. Te Mbacke sax da leen di faral di wax naan seen xaddis, seen téere xaddis amul benn bu ci jàngale ñeenti rakka. Defe naa ne lii ma taf nii, ku ko xool xam ni ñeenti rakka moo ngi, waaye du yii rek yi indi ñeenti rakka, kenn xamul nu toll. Léegi xam naa ñu jox gaal gi mu ñëw, wa ilaa fekk am na ñeneen ñu ci bëgg a kiiwaat, ñoom Fadjam wala ñoom caat, wala ñu jox gaal gi mu continuer incha Allah.
Macha Allah.
Maaleykum. Xam naa li ma ci balaa gaal gi di ñëw, li ma ci bëgg a wax tuuti rek mooy li Oustaz Aba, maa lay ziar bu baax.
Waaw, ñu lay ziar bu baax a baax.
Jaajëfal ci leeral yi quoi. Gisuma yëre Moustapha, mais sa bos moo ko daax, loolu moom gëm naa ko. Bu ma kenn daaj na ci loolu, waaye am naa ci Léegi non, bu ma wàccee, léegi bu ma wàccee, voilà.
Wàcce leen ko, wàcce leen.
Léegi Oustaz Aba moom li mu wax nii maanaam moo gën a dëppoo sax ak jubluwaayu Alquran ci xeetu Yonent bi alayhi salaatu salaam, parce que Oustaz Aba li mu wax nii, soo demee Maroc, dem Mali, dem Indonésie, dem France, Amérique, képp ku ñu fay tuddee jullit, lii Oustaz Aba tudd ci ay référence, ñoom ci lii lañ tënku di julli. Waaw, ñoom ñu nekk inna haadihi ummatukum ummatan wahida. Waaw, ñu nekk benn xeet boo xamante ne dañoo bokk ñun ñëpp, ànd ak ne Kenn ku ci nekk bokkoo ak sa morom fa mu dëkk, bokk leen làkk bi ngeen di làkk, bokk leen couleur seen deret sàngam, mais ngëm Yàlla bi ngeen bokk, na ngeen koy jëmmale ci ay jëf, yéen a koy bokkale. Lu tax? Parce que yéen a bokk fi ngeen di rootee. Ah sëñ bi, ñun ñu ngi ci mbooloo mi de. Waaw, kon ku taxalikoo, Yàlla na ko Yàlla indiwaat. Seen waa ji da leen taxale. Ah voilà, loolu laaj bu woon sànni quoi. Jazakumullahu xayran.
Macha Allah, macha Allah, Yàlla sàmm bu baax a baax. Léegi gaal gi ñu bàyyi ko mu ñëw après, comme ça bu sa aba pare intervention rek, ñu joxaat keneen mu ñëwaat. Ñoom caat MBE gars yëpp, comme ça ñu ñëw, bismillah.
Rafet na, comprendre naa ci lu bëri, maanaam li oustaz Aba expliqué, parce que man li ma gën a comprendre sax, maanaam par exemple, ça veut dire que Mbacke Sakho moom bàyyiwul xadis yi, mu ngi laal ci xadis yi. Parce que waaw, ma exemple du si xam naa yu bëri noté naa leen. Waaw, du début à la fin bëri na nag. Allahu akbar bi sax moo njëkk. Waaw, kooku yaakaar naa ne génnewu ko ci Alxuraan. Comme que sàbbal Yàlla lañ wax rek, bu fekkee ne moom da ko bëggoon def ne bañ koo defee ni ko sunniti di defee, waroon naa wut lu parallèle lu dul allahu akbar, beneen sàbbal Yàlla bu dul allahu akbar. Kon foofu début boobu leer na. Waaw, léegi deuxième bi nag moom ci julli jumaa bi, parce que tamit foofu dafay wax loolu xam ne tamit c'est amul logique ci man quoi un peu, parce que dafa ñëw ci suuratul al juma, mu expliqué ne foofu xaw man xaw naa lënt nag bu baax a baax. Xam nga sama dese jàng arab bi moo tax dañ ne foofu suñu borom dane asalaatu minal juma, mais suñu borom waxul asalaatu juma. Mu ne léegi kon julli juma wérul. Xaw ma ndax loolu moom hypothèse bu concret la wala.
D'accord.
Foofu Mbacke Sakho dafa ni iza nudiya li salaat min yawmil jumaa, nee na suñu borom su fekkoon daa bëgg wax ne am na fii lay wax fii yawmil jumaa, nee na li mu wax ne mun min boobu noonu.
Non, dafa ni nee na Yàlla min yawmil jumaa la wax, waaye bis bi la wax, kon waxul benn julli.
Voilà.
Moom nee na Yàlla bis bi la wax. Waaw, ci xam nga loolu. Lu lay wan ne mooy Mbacke Sakho ñàkk bi mu ñàkk comprendre langue arabe, buñ koy wax ni ñu jàpp ni saboté la, fekk du saboté. Da ngay dégg mën a gars yi ci luuma lañ nekkoon, yawmal jumaa nekkul bis. Xam nga loolu caaxaan la. Monde musulman yëpp di bisu àjjuma bis la. Ñu jàng arab, ñu judd ci arab, xam ko, màgg ci dictionnaire yi kesaali kay ki noonu, sel Mbàkke Sakho ñoo ne luuma la woon. Xam nga lii mooy gëm ko sax, mooy wax dëgg Yàlla yow yaa bëgg a fo ni ko bëgg a fooyee xelam moo koy gëm. Mooy dafa défier monde musulman yëpp depuis jamono yonent ba tey jii. Mbàkke la dafeen défier leen du noonu, ñoo créé ba xam ne luuma la woon, luuma. Subhanallah. Déjà yaa ayyuhal lazina amanu iza nudiya lis-salaati min yawmil jumaa, foofu dafa am sew-sew luxa yi fa am ñu baari yoo xam ne boo ko di comprendre rek dafay dugg ci kàmb boobu le. Loolu moo dugal Mbàkke Sakho ci kàmb bi. Gis nga iza nudiya lis-salaati, asalaat foofu maarifa la, maarifa nekkul nakira, mooy ñi Yàlla y waxal xam nañ ban julli la, nekkul julli yëpp de, benn. Min yawmil jumaa, yawmil jumaa déjà ismu alam la, mooy bis la, nekkul rassemblement. Mais min yawmil jumaa, Yàlla waxul fii yawmil jumaa, min li tabid la. Yàlla boo waxoon iza nuudiya li salaati fii yawmil jumaa, kon nga ni waxtu yëpp lay daj, waaye min yawmil jumaa mooy nekkul waxtu yëpp. Kon day la ma wax ni Mbàkke Sakho comprendre la ngarab. Kon aay bi nekkul ni ci la àjjuma ñu commencé boobu, àjjuma commencé na am lu ci am, Yàlla bëgg a jàngal nit ñi ni ñu war a comporté woo bu àjjuma ñëwee. Moo tax Yàlla wax na mu waxee ay bu may wàcc, saxaaba yi xam nañ ban julli la. Moo tax Yàlla ni iza nuudiya lis salaati, xam nañ julli ban julli la, maarifa la. Min yawmil juma, waxul fii yawmil juma. Bi doon fii yawmil juma, ma ne nga ni kon julli yëpp ci bis bi ci la bokk, waaye min la, min li tabid la. Kon lenn dong la, benn lenn julli dong la ci bis bi, nekkul julli yëpp. Kon dèjà li may wan ni waa ji xamul dara. Kon Yàlla waxul fii yawmil juma, min yawmil juma la wax. Boo kon fii yawmil juma, kon Mbàkke Sakho firéem boobu ci lay sax xaw a logique, mooy kon bis bi la Yàlla wax, kon bis bi ay waxtoo ci am, waaye waxul fii yawmil juma, min la wax. Dama nga laaj yi jàng lang arab, min yawmil juma, iza nudiya salaati min yawmil juma, nga xam ni kon julli ga nekkul julli yëpp ci bis ba, kon julli ga lenn dong la ci bis ba. Kon ban julli la? Kon benn julli la, julli ji xam nañ ko. Fas aw ila zikrillahi wa zarul bay'a zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun. Lu Yàlla fa iza xudiyati salaatu fantasiru fil ardi.
Bu julli gi paree, tasaaroo leen ci kaw suuf, wabtaxu min fadlillah, ngeen wuti ngëneelu Yàlla. Waaye ku jóge ci luuma, jóge ci luuma, marché ba ngi, nga ne waa marché bi kaay leen julli ba pare, boo leen jullee tasaaroo leen ci kaw suuf. Ah déet, bu doon ci marché bi ngay leen jëlee kay, boo leen jullee de ci marché bi ngay wax. Waaye ña ngay wax tasaaroo ci kaw suuf, kon bokkuñ fi ñu jóge. Kon nekkul luuma de sax. Kon day mel ni kon buñ jullee pare rek marché ba tas na. Kon ci dégg Mbàkke sax, buñ jullee pare marché ba tas na, ndax Yàlla mooy lim bu doon jullee pare kon bu leen dellu ci marché ba, kon tasaaroo leen ci kaw suuf. Kon nooy waxee ay nit yu bokk ci jóge ci benn rassemblement di jaay, ngay leen ñoo leen julli, bu ñu noddee, bu ñu paree tas leen. Mooy kon bu ñu paree tas nga marché ba. Kon da ngay xam ni kon Yàlla mooy utiliser baatu njaay. Njaay, Yàlla day wax ni yowmal xiyam yowman laa bay un fiihi wala xulla, bis la boo xam ne njaay amu fa, xaritu waayoo amu fa, njaay amu fa. Nit ñi mën naa wax ni non, kon njaay fa amul waaye mécanicien am na fa, njaay fa amul waaye tailleur am na fa, njaay fa amul waaye tôlier am na fa. Déet, waaye Yàlla njaay amu fa la wax, yowmal xiyaam njaay amu fa. Waaw, ndax njaay amu fa dafa tekki ni mooy yéen métier dañu fa am. Njaay ba moo yóbbu lépp, njaay ba moo yóbbu lépp. Gis nga bay o njaay, lépp lu doomu aadama def jaay la. Menuisier bi bu defaree banc da koy jaay. Menuisier bi da ngay ñëw ni ko lan laa bëgg, mu ne temps la, mu jaay la xam-xamam, nga jox ko sa xaalis, mu jëfandikoo xam xaalis bi jox la xam-xamam. Tailleur bi dañu ko yére laa bëgg, jox ko tissu, mënoo ko, mu jaay la xam-xamam, defar tissu, jox ko sa xaalis mu jox la. Kon day jaay. Mécanicien ba soxla dafa panne, mënoo ko defar, nga ñëw ni ko lii moo ci panne, moom xam na ko, mu jaay la xam-xamam, nga yëkkat sa xaalis fay ko. Kon lépp njaay njaay la. Moo tax ma ne laa bay on fii, njaay amu fa. Moo tax Yàlla utiliser baat boo xam ne dafa ëmb lépp, mooy wasarul bay ah, lépp lu waaye doon def ut ca dara bàyyi ko, nga ñëw wuyu si. Moo tax ba mu jeexee mën a fantasiru fil ardi, tasaaroo ci kaw suuf. Kon ku jóge ci luuma, benn rassemblement, naka ngay waxee ñëwal julli ba pare tasaaroo ci kaw suuf, nga uti ñu wërsëgu Yàlla? Wabtaxu min fadlillah. Xanaa marché bu am woon wërsëgu Yàlla? Xanaa marché ba du wërsëgu Yàlla fóoti woon? Kon nga xam ni kon ñooñu Yàlla waxal juguñu benn place. Waa ji nekk tool ba di bay, bu bayee pare day jaay, kon day jaay, kon ñëwal julli si buñ noddee. Ka nekk si tailleur ba day liggéey, bu paree la muy liggéey dañ koy fay, kon day jaay ba pare ñëwal liggéey. Ka nekk ci marché ba kazalika, borom bitig bi kazalika, mécanicien ba kazalika. Man a ne wasarul bay a, bàyyi leen yaxantu goog ngeen def, nga xam ne ku nekk da ngay wut loo ca am. Boo leen paree nag, fantasiru fil ardi, tasaaroo leen, ku nekk dellu ci la nga newoon, wabtaxu min fadlillah, nga wuti wërsëgu Yàlla. Kon lii mooy lu wér. Waaye boo nee luuma la, mooy ñàkk xam. Yàlla rassemblé ni ci luuma pare, julli jot, mu ne boo leen paree ju tasal luuma bi. Kon benn mooy julli ga maarifa la, xam nañ ban julli la. Yowmul juma ismu alam la, nekkoo rassemblement, bis la. Ñaar, min yowmil juma, min ba tabid la, waxul fi yowmil juma, kon nekkul waxtu yëpp, lenn la ci waxtu la. Dégg bu ñu paree neen tasaaroo ci kaw suuf. Kon lii may wan ni Mbàkke Sakho ñàkk jàng moo ko dugal ci tooxi doone bii mu dugg, dugal ci képp koo xam ne ànd nga ak moom te jàngoo, muy lu leer. Kon julli àjjuma lu sax la. Julli àjjuma balaa aaye bi wàcc, yonent bi daan na julli àjjuma, Yàlla xamal na ko. Yonent bi daan na julli àjjuma, Yàlla xamal na ko ko. Moo tax bi Yàlla di xamal julli ñi nag li war ci julli àjjuma pour ngeen def ko, mooy bu ñu noddee arrêté leen lépp loo leen def, arrêté lépp loo leen def. Kon loolu ci Yàlla doon jàngale. Moom mu ñëw nag ni noonu Yàlla julli yëpp la wax, waxul benn julli. Kon boobaa kon dañ ñi képp ku newul ci marché, Yàlla woowu la nga julli julli mbooloo. Fekkee Yàlla ña may woo julli mbooloo kese mooy ñu nekk ci marché, kon boo nekk si kër Yàlla woowu la. Iza nuudiya lis-salaati min yawmil jumaa fas'aw ilaa zikrillahi wa zarul bay'a, bàyyi leen njaay mi. Kon ñi njaay la Yàlla wax. Kon boobaa kon ku bis boobu moom ku jaay, ku jaayut moom, boo neexee da bañ bañee la wuy jox Yàlla woowu ma. Kon subhanallah, kon ñàkk xam moo ko dugal ci bii tooxi doona. Kon loolu mooy ñàkk xamam incha Allah. Mais mbin yawmil juma la Yàlla waxul fi yawmil juma incha Allah.
Macha Allah, saba vraiment aaya bi sax boo ko liiree wax ji daa leer na, même en français dafa leer.
Kàccoor ak nekk ab dajjal, ñaar yooyu yëpp la boole.
Waaw, alami moom ay xeeram la yor, day ñëw daal di sànni. MBM bu fekkee da nga ciy bëgg a ñëw laboratoire wala kenn comme ça, après ñu joxaat gaal gi ñëw incha Allah.
Bon, xaar ba may Oustaz ba benn kaasu ataaya, waaye xaar maa ngi ñëw benn kaas.
Demee rek wàcce Kii wàcce.
Waxuma faa dem de. Waxuma faa dem de.
Demee rek wàcce.
MB laa wax.
Mais yéen lu ngeen di siisu nii, bàyyi leen ma ak Oustaz Abou, ma dama ko may kaas kay. Loolu lu ngeen di siisu? Ah, sëñ bi yéen.
Waaw.
Sama affaire.
MB, bisimilah, gis naa nga nga sa.
Non, Cheikh Amdi, leer na nañu wallahi, ne wér na wéyal, ñoo ngi déglu daal, macha Allah, ñoo ngi déglu, macha Allah, leer na, mbir yi leer na nañ. Waaw, di ko ñaanal rek, waaw, di leen ñaanal bu baax, macha Allah, barakallah.
Macha Allah, gaal gi, yow comme ni ma la xamee, yow da ngaa yor say carnet di noté. Yow fu ñu la fekk yaa ngi noté. Yow lu la Oustaz Aba di wax lépp noté ko, soo demee nga vérifier ko. Noté yooyu moo taxoon nga doon noté Mbacke Sakho li mu lay wax, ba nga demee vérifier lépp gisoo ci dara. Waaw, yow moo xam ne da ngay noté, xoolal ma fàtte dem nii rek. Waaw, léegi bu fekkee ne Oustaz Aba li muy wax tamit am na ci benn boo ci bëggee dellusiwaat, am nga liberté ni ko Oustaz Aba bëgg naa nangam ji nga leeralaat ma ko. Waaw, bisimilah, su fekkee leer tamit ñu continuer.
Waaw, leer na nañ kañ, maa ngi jégalu, pardonné ma. Moom kañ dafa am sama question ma préparé waale woon sax yoo xam ne répondre waale nag si biir, yoo xam ne moom yaakaar naa jarul sax ma siy delluwaat.
Macha Allah, macha Allah.
Am naa ay déduction sax yoo xam ne defaa naa ko si yéen yi ko.
Mais Gaal gi, ñaari question nga yore foofu yow, ñaata?
Kan man kañ saako laa yor de, saako laa yor de.
Waaw, moom koy may neen ñett yoo xam ne day gratuit moom. À partir de ñeenteel moom, question boo laajte rek 1000 la.
C'est privé.
Waaw, ñu jox ko Serigne Abba. Serigne Abba ñu.
Waaw, mais Fadjam, Fadjam boo nekkee dina
Moustapha nag yaakaar naa Moustapha.
Waaw.
Yaakaar naa gaal gi da nga ko war a mettre en contact ak oustaz, mu koy laaj yu bëri directement. Parce que yu bëri du ko mën a laaj fii quoi.
Waaw, loolu mais Waaw, loolu dina baax tamit, dina baax.
Incha Allah loolu kañ
Mais tamit li am solo mooy fii dina leeralaale ak ñeneen ñi nekk suuf. Mais Fadjam mii dina ko wax mu bàyyi ataayam ji muy xel fii tamit. Su laalee ataay heure bii nii, ban heure lay nelaw?
Mais nii pour oustaz la, ni ku nekk ak ñu la Yàlla bindee.
Waaye kii oustaz bu dee ataay heure bii presque 2 heures moins, ban heure ngay nelaw?
Moussa, xoolal, am na ko ne ci suuf, fajam moom baaxul. Ah, kooku li ma wax ëpp na di.
Parce que Yàlla Fadjam nag moom nga ñu ko wax, subhanallah. Waaw, baax na. Ndax xam bu naa ne ataaya heure bi moom 2 heures moins, fan ngay, ban heure ngay nelawee? Léegi gaal gi, bisimilah, mën nga continuer waat.
Man café sax dama koy naan heure bi te du ma tere nelaw, Yàlla xam na ko.
Ah.
Maa la ko wax.
Kon baax
Ñoo ci am de. Ah.
Na, baax na.
Léegi Moustapha, léegi ma continuer foofu. Bii moom day dem si jàpp. Maanaam damay dégg tamit Mbacke Sakho di saxal ne carrément ne saxaaba yi ñoom bu daan jàpp directement ni ko alxuraan jàngee rek lañ ko doon defee.
Ok, jërëjëf. Léegi waaw, continuer, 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 continuer ba pare, continuer.
Am naa si ay Leeral yoo xam ne par exemple comme farata yi ak ziyaadaat yi dañuy wax naa, macha Allah, mu ne moom foofu ñoom farata yi rek lañ naan utiliser. Te boo demee si Ibn Majah 460, mu ngi koy expliquer foofu ne bu ñuy war a jàpp, ni ñu war a jàppoo moom mooy ni ko alxuraan képp waxee. Ñëwaat tamit dem si Buxaari, ñëw ne 5616. Yooyu yëpp kii boo koy wax de, man moom wax dëgg Yàlla ci ay recherche su Mbacke Sakho la. Mu ne Alioune Ibn Talib moom tamit noonu la daan jàppoo, moom mooy li nga xam ne noonu la ko alxuraan waxee: raxas sa kanam, massa say loxo, massa sa bopp, après massa say tànk. Képp noonu la ko doon defee. Maanaam daal moom daal saxal na ne yi si des moom mën nga koo bañ a def quoi, mën nga ñëw rek jàll foofu. Kooku moom jaaxal na ma tamit, bëggoon naa ci xam ndax est-ce que ñàkk koo def c'est grave wala boo ko, waaw, pas ñàkk koo def nag pour woyee del pour oyofal ko, mais comme moom est-ce que mën naa ñëw saa su ma bëggee jàpp rek ma ñëw def noonu rek dem.
Waaw, leer na, macha Allah. Léegi kon Mbacke sax ba mu lottee layal li muy wax, da ko faa bàyyi dem ci xaddis yi bu dëgëral boppam. Léegi Oustaz Ba, bàyyi nga ñëw en attendant man ma jëm jëli xaddis bi tax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
wax dañu bëgg lépp leer. Yow sëñ bi, bàyyi bañ pare.
Wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, bàyyi bañ pare, bàyyi bañ pare.
Waaw, xam nga xadis boo koy nettali da ngay dajale turux yi nga xam ne jaar na ci yëpp, ñi nga xam ne nettali nañ ko yëpp, nga dajale ko, soo koy xam buntu boobu lan lañ jàngale. Parce que loolu day am sax ci ay alxuraanu karim. Gis nga Yàlla ba muy wax Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam ak njabarkat ya, misaal laa lay jox rek. Wa awxaynaa ilaa Muusa an alqi asaaka fa izaa hiya talqafu maa ya'fikuun. Boo demee ci sootu Aaraaf aaya 117. Waaye bu fekkee da nga dem ci sootu Yunus aaya 79, suñu borom dafa ne rek: wa qaala Firawna aatuni bi kulli saahirin alim, falammaa jaa saaru qaala lahum Muusa alqu ma antum mulquun. Te même jotaay la ba tey, Yàlla nettaliwaat ko, am lu mu ci yokkaat encore. Boo demee sootu Taaha, Yàlla ni Moussa moo leen wax ne ñoom ñoo wax ni Moussa: xaalu yaa Moussa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Yaay sànni wala ñooy sànni? Yàlla yokkaat ci ba tey sootu Taaha aaya 65. Boo demee sootu Suara aaya 41, Yàlla wax na njabarkat yi bañ ñëwee lañ demandé Firawna: falamma jaa saaru xaali Firawna a inna lana la ajran in kunna nahnul ghalibin. Ndax ñun am nañ lenn loo ñuy préparé fay ñu ko bu fekkee ñoo gañe Moussa. Nga xam ni kon kenn boo bëggee comprendre jotaay boobu la, doo jël benn aaya rek ci sootu Yunus wala Suara wala Taaha nga wala Araf nga wax ko. Da ngay dajale aaya yooyu yëpp, nga xam jotaayu Moussa ak Firawna ak njabarkat ya fu mu commencé, fu mu yem. Hadis noonu la. Léegi ki la bëgg a réeral day indil benn rek riwaaya rek, benn riwaaya rek mu tegal la ko. Fekk noonu hadis boobu la ngay wax. Boo bëggee complément hadis ba, da ngay dem ca Nasaa'i, bindal hadisu numéro 130, Nasaa'i 130 ak Ahmad 1173. Hadis boobu muy wax Ali Abi Talib, nga xool lan la fa Ali wax. Dañoo nettali ni Ali Abi Talib dafa toogoon ci Kuufa, julli tisbaar ba pare, toog nekk ci yittey doomu aadama yi di ko faj ba tàkkusaan fekk ko foofa. Mu demandé ñu indil ko gurtu ndox. Mu ne mu daldi ci as, daldi raxas kanamam, masaa boppam, raxas ay loxoom, raxas ay loxoom, kon masaa boppam, laal ay tànkam. Bi mu paree, moom Ali Abi Talib, mu ne mu daldi jóg, daldi naan desitu ndox ma. Mu ne gis naa ay doomu aadama di bañ lii muy taxaw di naan. Mu ne Rasulullaay de defoon na ko, waaye nag mu ne haza wudu man lam yuhdis, lii de mooy njàpp koo xam ne njàppam tojul. Kon Ali fi mu toog njàppam tojul de, dafa yeesalaat njàppam. Mooy lii de mooy njàpp koo xam ni njàppam tojul. Waaye riwaay ba mu la jox mooy Buxaari, Buxaari indiwul complément ba. Comme bëgg laa réeral moo tax mu yem foofu rek indi la Buxaari, mais dangay dajale turux yi nga xam ni xadis yi ñëw na ca. Boo demee ca bu Nasaa'i ak bu Ahmad ma la wax, dafa indi complément ba. Ali ba mu pare dafa ne lii mooy jàpp koo xam ne njàppam tojul, njàppam tojul. Kon dafa yeesalaat, waaye bu ko neexoon mu julleewaat njàpp googu de, waaye dafa yeesalaat, ma ne lii mooy njàpp koo xam ne njàppam tojul. Waaye moom la dafa la indi riwaaye bi nga xam ni Buxaari moo ko indi, indiwul njeexital ba, indiwul njeexital ba. Kon loolu rôle bu muy joué la. Beneen bi nga xam ne wax nga ko tamit muy hadis ba ni Ibn Maaja moo ko nettali, mu ne Rafaata Ibn Rafi moo ko nettali, mu ne Yonent bi sax dafa ni
Doo jël benn kaasu ndox, est-ce que loolu du gën?
Waaw oustaz, da ngaa war di teg sa côté ndox nag.
Nga dëgg.
Waaw, wala nga def benn zirik, benn zirik.
Moussa sax xalaat, Moussa sax xalaatu ko, man maa ko xalaat.
Léegi Fatou Diam, soo paree nga yónnee ko dara ko mu ciy jënd ndox di ci naan, dégg nga.
Non, Moussa xalaatu ko, moo bëggee gagné naa Moussa.
Non.
Ngay ñu tap, ngay ñu tapoté te partagé, ngay ñu tapoté te partagé. Non, tey moom Fatou Diam doon na 1-0, ku dugg na, ku dugg na.
Moom bu commencé naan.
Non, kenn du ko wàccee moom, kenn du ko wàccee.
Yéen a ngi ruube, yéen a ngi ruube, yéen a ngi ruube de.
Man maa baax ci Oustaz Ba, bàyyil mu ko ne rek. Ah, gagné naa ko kii Moussa Ba.
Léegi référence bi Oustaz Abadi wax moo nekk nii. Boo leen xoolee, indi naa référence bi, moo nekk nii. Mbokk yi, ñoo ngi leen di ñaan ku nekk na ko partagé 10 personnes.
Hadisu Ibnu Maaja bi muy wax, Ibnu Maaja wax mi hadisu 460 boobu, mu ne Rafaata Ibnu Rafi moo ko nettali, mu ne yonte moo ni: innaha la yutimmu salaatu li ahadin xatta yusbiga al wudu kama amarahu Allah. Du mat nag njàpp nit ki, julli nit ki du mat mukk loolu dafa matal njàpp comme ni ko Yàlla waxee. Mu indi raxas kanam, ay loxo ba ci conc yi, masa bopp ak ñaari tànk yi. Léegi nag fii mu bëgg ci indi lëntal. Gis nga, buñ la waxee njàpp, da ngay dégg ñoo la faratay njàpp fan la commencé, ñoo la fii ak fan nii, bopp, tànk la may faratay njàpp. Li si des ñoo la sunna la. Kenn waxu la ni boo bàyyee sunna njàpp sa njàpp yàqu na, déedéet, waaye complément wu njàpp la. Yonent bi dafa la bëgg a wan ci hadis boobu leen ni yooyu mooy loo xam ni boo ko bàyyee ci jàpp sa julli baaxul, mooy farata yi. Hadis ba loolu la bëgg a jàngal. Loolu mooy farata yi nga xam ni bu ko nit defulee julli mënul baax. Loolu dafa am ci lu ne, ba ci yonent bi day wax ni laa salaata liman lam yaqra bi faatihati kitaab. Boo jullee jàngoo faatiha, julli baaxul. Pourtant wax ko ci saar bi ngay jàngat teg ci faatiha, déedéet. Te pourtant da ngay julli teg ci saar, wax ko ci saar bi de. Ndax lan? Faatiha dafa den ponk ci julli gi moo tax. Kon boo ko bàyyee mënoo koo réparé, foofu faatiha ñëw. Waaye bu dee saar bi nag ay demee ki noonu, yooyu mën nañu ko réparé ci julli gi. Wax naa la sànq, julli boo xam ne dafa bàyyi te julli ñaar war a toog, toogul mu jug, waaye da koo réparé su jot. Waaye bu doon faatiha su mënu koo réparé. Kon dafa am yoo xam ne ñu ne la lii mooy farata yi nga xam ni dara mënta baax lu dul loola, lu dul loola. Mooy farata yoo xam ne dara mënta baax lu dul loolu. Yonent bi farata la indi, mu ne lii mooy jàpp boo xam ni bi maanaam foog julli baax nit jàppoo nii. Mooy bu fekkee nii moom jàppoo woo ko sa julli baaxul, mooy boo bàyyee farata yii. Waaye tegu leen nii rek kay jàpp. Kon loolu réeral la. Ba ci boo demee ci aj, dafay am yoo xam ne nit ki bu ko bàyyee ci aj moom mënu koo réparer, waaye am na yenn yoo xam ne bu ko bàyyee après mën na am nu mu ko réparer. Tawaaful ifaada, yooyu ponk la ci moom, nit mënu ko bàyyi. Taxaw Arafa ponk la ci, nit ki mënu koo bàyyi. Armal samiixaat ca la bokk, nit ki mënu koo bàyyi. Daw Safa ak Marwa ponk la, nit mënu koo bàyyi. Waaye leneen nit mën na koo réparer ci aj bi. Kon loo gis ci jaamu Yàlla dafa am yoo xam ni ñooy ponki mbir ya. Yooyu moom boo ko bàyyee dara du baax, yàq nga. Kon yéen daf la indi ci xadis boobu le njàpp boo xam ni ponk yoo xam ni boo ko bàyyee ci yooyu boo xam boo ko bàyyee ci jàpp moom njàpp mootul baax. Mooy la kanam gi, loxo yi ba ci conc bi, bopp bi, tànk yi. Mooy lii mooy loo xam ni bu ko nit defulee julle mënul baax. Waaye yeneen yi sunna la, bu ko nit bàyyee teew julle mën na baax, waaye complément la. Ndax kat nit ki firnde bi lay wan ne ñoom cay manipulation la ñuy dox. Mooy lu ñu wuuteeg ñun mooy raxas loxo, gàllax ndiku ak sarax ndiku. Loolu la ñu wuuteeg ñun di raxas ay nopp. Loolu mooy sunna ci njàpp. Ci loo xam ñoom wuute nañ ci ñun mooy raxas ak ñaari loxo balaa ngaa commencé, gàllax ndiku ak sarax ndiku. Loolu la ñu wuute ñun de. Bu weesoo leneen lu ñuy def la ñuy def. Léegi bismillah. Léegi xam nga da ngay bañ dara ci sunna, waaye faw nga def ko. Muy benn mooy ndax xalaat nga maire bi jaay jën ci marché ba, jaay ba julli jot, loxoy taqari bëgg jën ak Washington, mu tànk ndox rek commencé sëlmu. Kan la ñoom ku doon ci ñoom bépp coraniste boo xam ne loolu nga gëm di jaay jën, xalaatoo julli rek commencé da ngay raxasee loxo pare. Mooy benn. Maçon ba doon liggéey ci ciment, ndax xalaat na tànk ciment rek commencé sëlmu ak ndox mi ciment bi noonu, day raxas loxoom balaa moo sëlmu, bu doon coraniste la. Ki nekk ci marché bay jaay lujum di jaay kaan yi, ki nekk ci usine bay liggéey, ki liggéey ci police bi gi, ak même boo yeewoo say nelaw balaa ngaa yëm sa kanam foog nga raxas say loxo pare pour sécuriser sa kanam pare. Kon loolu boo ko def ci sunna, faw nga def ko ci leneen. Kon boo ko weelee ci sunna, faw moom set ak bëgg a sàmm sa bopp dara la ko def la par force. Kon weddi sunna mooy lan? Kon weddi sunna pour lan la? Koy xam ne yonent bi sasama da koo indi ci sunna muy jaamu Yàlla pare tekki di aarale doomu aadama bi, muy kaaraange loo xam ne même bu du sunna da nga ko def, yonent bi defal la ko pare mu doon jaamu Yàlla. Ba ñu wute ñun lan la? Sarax ndi ko, galax ndi ko. Faxsilu wujuhakum la Yàlla wax, raxas leen seeni xar kanam. Gis nga arab bul wax, buy wax alwajhu dafa fekk mu am ñaari bët, am bakkan, am gémmiñ.
Burul loolu du tudd jëmmi xar kanam, déedéet. Da ngay gis ko ne mën na gis tey boo gisoon nit ko amul bët ak da ngay gis nit koo xam ni amul xar kanam. Kon li tax ñu tuddee ko xar kanam moom mooy bët, bakkan, gémmiñ, mooy alwajh, mooy xar kanam. Kon Yàlla bu ne raxas leen ni seeni xar kanam, laaj leen ñoom ndax bakkan ci ay nopp la sax wala ci ndong wala ci dënn. Bakkan fu mu sax? Xar kanam la sax. Kon dugg na ci biir raxas bi. Gémmiñ fu mu sax? Xar kanam la sax, dugg na ci biir raxas bi. Kon Yàlla bu ne raxas leen xar kanam, tey xale bu yeewoon wax dama sëlmu, mu sëlmu pare nga ñëw gis baqate yi taq ci ba xaa sëlmu woo, te pour la sëlmu woo ko wax de, waaye sëlmu ba ndax raxas bakkan yi bokku ci sëlmu ba, xanaa galax ni ko woo, galax ni ko da cee bokk ndax xar kanam la. Kon Yàlla bu ne faxsilu wujuhakum, yonent bi dugal ca loola ba pare ne teg ci ne loolu nag sunna loo ci biir mbir ma. Kon loolu génnul ci xar kanam bi. Ñoom raxas loxo bi buñ ko deful ci commencement ba fin ba dugal nañ ko ca wa aydiyakum ilal marafiqi. Léegi wa aydiyakum, bismillah. Léegi ndax wa aydiyakum mooy fii? Ban aaya mooy wax ay loxo fii la commencé? Ñoom bu dee aydiyakum xanaa fii la ñu commencé, raxasuñ tenq mi ñoom. Kon ñun dañ ko commencé, ñoom ñu def ko ci digg bi ba léegi génnuñu ko de. Ñaar, te Yàlla bu waxee wa aydiyakum, loxo la Yàlla wax. Loxo dafa am ay pàcc-pàcc, muy mbagg, alkatif, almirfaq, alkaf, muy tenq bi. Léegi Yàlla waxu seen tenq ba ci conc yi, seen loxo la Yàlla wax. Léegi loxo bi kam moo ko wax ni fii la commencé ba fii? Is Yàlla waxee loxo fu wax la fii ba fii? Yàlla loxo la wax, jëmmi loxo la wax, jëmmi loxo la wax. Léegi nag ndax Yàlla dafay seen tenq ba seen conc, seen loxo la utilisé. Kon loolu ñu jël ci loxo ba sunna lañ ko jëlee. Kon yonent bi sa sallam moo ñu ni nañu raxas ci ba fii. Wa aydiyakum ilal marafiqi. Léegi ilaa boobule dafay dugg ci biir wala dafay taxaw taxawaayu maa. Wala taakulu amwaalahum ila amwalikum, bu leen lekk alalu jirim yi boole kook seen alal. Ilaa boobu kon dugg seen alal lekk ko, ndax da cee dugg wala taxaw taxawaayu maa. Loolu yonent bi moo ñu ko leeral. Ñu ñaar, suñu boroom wax ni wamsahu bi ruusikum, masaale seen bopp. Léegi laaj leen nopp fu mu sax. Ñoom ñu duñu raxas nopp, laaj leen fan nopp sax ak lan mooy bopp. Lii mooy bopp. Al uznaani min ar ras. Yonent bi ne na ñaari nopp ci bopp la sax, te Yàlla masaale seen bopp la wax. Kon ki masaa nopp nga ne ko masa, nga ne ko defool Yàlla wax. Kon moom jàpp nga ni kon bopp moom mooy karaw gi. Bismillah. Boo ne noo Yàlla xam na waxul lex, waxul nangam, bopp la wax. Léegi yow waa ji ah njañ def ay njañ ay rasta, léegi moom ndax Yàlla karaw gi la wax? Waa ji bi masaa kaw karaw gi lay masaa de. Léegi ndax ar rasu mooy karaw? Yàlla fa ne masaa leen seen karaw, bopp la wax. Pourquoi masaa karaw gi? Lu tax watoo ko ba mu set wicc nga masaa kaw bopp bi? Kon dèjà ñoom la ñuy dàq buñ ne Yàlla xam na nopp, waxul nopp, bopp la wax. Yàlla xam na karaw, waxul karaw, bopp la wax. Est-ce que bopp mooy karaw? Kon laaj leen loolu ñoom. Kon yonent bi moo ñu leeral point yii. Bu dul woon ñu moom yonent bi sallam dañuy tàgga témbe. Yonent bi moo ñu leeral masa bopp boobu Yàlla wax fii la. Yonent bi moo ñu leeral boo jàpp dugal leen ci nopp yi, raxas leen kanam gi, gàllax ni ko leen sa, raxas leen seen loxo. Muy loo xam ni bu la ko sunna deful faw set la ko def, mbaa nga salte lool bay digle salte comme ni ko Mbàkke Saaxe digle. Mooy nga ñëw rek ak sa taqaay rek commencé sëlmu. Kon loolu mooy lu wér. Kon jàpp, yonent bi dafa indi point boobule, mooy point boo xam ni dafa la bëgg a wan ni lii moom boo ko defee sa mooy tax sa julli wér, mooy boo ci bàyyi sa julli wérul. Kon mi la waxoon ci aj, nga xam ni dafa am ay ponk yoo xam ne ci aj boo ko bàyyi sa aj du wér, mooy muy armal sa miixaat, muy tawaaful ifaada, moom mooy arafa, moom mooy daw Safa ak Marwa. Waaye yeneen yooyu mën nañ koo réparer, waaye yii moom si kenn du ko réparer, loo ci bàyyi baaxul. Dafa ñëw ci julli, Fatiha boo ko jàngulee amul réparé, julli ga baaxul. Laa salaata liman lam yaqra biha, ku julli te jàngoo ko amoo julli. Ma ne yoon waxu saxaaba yi leen mbaa doo leen jàng sama ginnaaw leen lu leen ñu ko xaakay, mu ne ko bu leen jàng loolu Fatiha, ndax ku jàng ku julli jàngoo Fatiha sa julli baaxul. Kon nga xam ni kon mooy ponk la si julli gi.
Kon loolu la yoon wax ci hadis Ibnu Maaja boobu la, mu ne ko lii mooy loo xam ne ci la julli baaxee ci njàpp bii, mooy boo ci bàyyi ci yii moom ci julli baax, waaye waxu leen lii rek kay njàpp. Da bëgg a wax ni lii mooy li nga xam ni moom mooy faratay njàpp yi nga xam ni ku ko bàyyi sa njàpp du baax, waaye yiñ la wax dañ la sunna la, amul kenn ko wax ne ku ko bàyyi sa njàpp yàqu na. Waaye nag def sunna dafa gën ñàkk def sunna, mooy lépp la yonent bi da ko def, def ko mooy li gën. Boo ko defalee def leneen, kon da nga jàpp ne leneen loolu moo gën la yonent bi nekk loolu, wala yonent bi nekkoon bëggoo ko. Incha Allah, Cheikh Moustapha.
Macha Allah. Oustaz Ba, gis nga même français sax dafa départagé ni notre corps trois parties la: la tête, le tronc et les quatre membres. Kon bu ñu waxee bopp moom, lépp dugg na ci biir, muy maanaam nopp yeeg yooyu yëpp mu ngi nekk ci biir. Waaye Mbacke sax man gis naa benn vidéo mu ni Yàlla bu waxee raxasal loxo yi, su la neexee nga raxas ko ba ci dëkk jaara, waaye bu la neexee tamit nga raxas ko ba ci conc bi. Waaw, kon moom ba léegi place.
Léegi moom mooy wax bu la neexee moom. Léegi fan la Yàlla wax bu la, ban aaya la Yàlla wax bu la neexee? Léegi moom Mbàkke Sakho lay neex mu ne yemale ko fii wala fee. Léegi ci kàddu Yàlla moom am na ci dégginam boo xam ne daal nit ki bu la neexee nangam, waaye yoon bi amu ko ci. Subhanallah.
Ah, doy na waar de, doy na waar de.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Ñu ngi leen nuyu.
Amiin, ziar baax. Dafa mel ni affaire bi doon tëb rek.
Ah non, tëbul de, yaa doon wàcc.
Man maa doon wàcc. Kon xanaa sama connexion bi la woon.
Waaw, boo demee de.
Kon xam naa ci connexion bi. Maa ngi leen nuyu baax di leen ziar.
Yow yaa doon tëb.
Xam naa.
Yow yaa doon tëb de.
Yaa doon tëb kay.
Waxtaan bi am na solo. Xam nga hadis boobu moo mujjee andi sax.
Xale boobu di jooy day wàccee live bi, xale boobu di jooy day wàccee live bi de.
Dem na, dem na.
Bu fekkee mun, waaw, bu fekkee mun nga déplacé, waaw, kon baax na.
Hadis bi mujjee andi yaakaar naa mooy hadisul misi. Hadis bi dafa doon wax ci hadis ci anamu gàttal. Même julli gi sax boo xoolee bu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam pare jàpp mi di ko wax ci julli gi tamit ci anamu gàttal la ko doon expliqué. Mooy hadisul misi quoi, nekkul hadis boo xam dafa complet, dafa ñëw di jàngale, waaye dafa am lu waraloon hadis bi. Boo gëstoo histoire misi moom kii Oustaz wax na ko ci commencement bi, mooy ki doon julli, julli gi xaw a doy waar lool, sant Njaay lool. Bi mu paree mu ne ko julli gi du nii, mu defaat julliwaatal, mu ne ko julliwaat, mu def ba mu ñetteel, mu ne ko nii rek laa man, jàngal ma kon, moo koy jàngal. Léegi nag ci la ko doon wax ne ko booy jàpp da ngay def loolu noonu, maanaam nga xam ci anamu tënk la ko doon jàngale, waaye nekkul woon, bokkul ak hadis yi nga xam ne moom la njëkk a jàngale, nga xam ne boobu dafa doon nekk di jàngale ci kii. Kon loolu mooy li ma lay bàyyiloo xel ci hadis boobu yow gaal gi. Am na bu ma fàttee ci kii bi, dama xam naa dama ci bañ a dellusiwaat rek, mooy ñoom benn lëndal bu ñuy def tey la wax ni Yàlla du tudd turu bis ak yooyu noonu. Gis nga bis yi, avant sariya am na yeneen tur yu ñu ko doon tuddee, waaye jëm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee, bi Yàlla farataale ci moom julli juróom yi comme ni mu baaxoo nii, dañoo wutal mbir yi ay tur. Lu ci mel ni par exemple rek, boo jëloon lu mel ni as-salaat rek, avant islam buñ la ko waxee rek mooy ñaan. Léegi nag buñ la ko waxee léegi salaat, li ngay kii mooy julli. Lu ci mel ni as shirk ak kufru, nga xam ne shirk mooy ñaar ñu bokk alal rek dañ la wax ne shirk, waaye léegi buñ nee shirk mooy nit ko xam dafay bokkaat Yàlla. Kon baat yi maanaam bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee ci lañ soppiwaat kii yi mu méngoog la ñuy def ci bis yooyu noonu. Waaye bu ñu wax ne turu bis yu amul woon, bis yu tudd woon nangam ak nangam, ndax bari na ci alxuraan ay bis yoo xam ne wala ay jaam Yàlla yoo xam ay zakaat ak yëpp, boo xoolee baat yi looxatan li muy tekki ak li mu daan tekki jamono jooju noonu bokkul ak li muy tekki ci jamono ji incha Allah. Kon loolu laa bàyyi xel ci baat yooyu incha Allah.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Beneen affaire tamit moo ci bëgg a dolli cat, maa lay ziar bu baax Oustaz, yal na Yàlla sàmm la ci leeral yi, am na solo trop. Mooy ñuy wax ci wàllu xadis yi mel ne dafa am yu ci waroo ak yooyu sàngam ak sàngam. Yàlla waxul ne saxaaba yi ay ñu weesu nit lañ, te ay nit lañ woon, daawuñu woon takkoo. Am na ci ñoo xamante ni ci ñoom daawuñu woon takkoo ak yonent bi tout le temps H24. Am na ci ñoo xamante ni déggoon nañ ay xadis yoo xamante ni amaana seen yitte yi leen Yàlla dénkoon tënk leen ci, moom moo taxoon sax ba mënuñu koo toog naan dañ koy jàngale. Ñeneen ñu mel ni par exemple Abu Hurayra ak juróom-ñaar yi nga xamante ñoo ci gën a fës, kenn ku ci nekk riwaaye lu ëpp daanaka 1000 xadis. Ñooñu amuñu woon yenn responsabilité yoo xam ne dina leen tere ñu mën a toog jàngale xadis yi, jottali ko suñu yaay Aïcha, Abdullah ibnu Omar ak ñeneen ak ñeneen ci saxaaba yooyu noonu. Donc saxaaba mënoon na xam ab xadis jottali ko, waaye tekkiwut ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalewul leneen ci wàllu boobu noonu. Mooy lu mel ne di naan taxaw wala toog, yépp sax na kii da koy xam jàngale ko, réeree mbir ne am na ñeneen ci saxaaba yu teewee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam yoonal na leneen li, mais fekk ne moom boobu moom jotawu ci woon.
Donc loolu noonu c'est tout à fait humain. Ñun suñ ko natee ñun si ñun ñii rek, ku ci nekkoon ndongo Oustaz Aba mii rek, parce que sëriñ la ah Oustaz Aba, waaw, amaana am na ci yenn moment yoo xamante ne nii doo nekk ak moom. Donc mën naa jàngal, mën nga fa nekk ak yow ak say nawle ci yeneen ndongo yi, ñooñee di jot ci Oustaz Aba loo xamante ne yow daf lay réer. Kon yow li nga jot ci Oustaz Aba mu jàngal la ko, yow loolu di nga ko jottali. Mais soo nekkee nit da nga naan am na amaana leneen lu mu jàngale sama mbokk yi ci yeneen tullaab yi, ñoom xam nañ ko te xamaguma ko, man ma dem laajte ko. Affaire loolu kese la quoi. Donc lu ci waroo amut. Tey texte yi fi may daale mooy yow lu la ci lënt tuumaalal sama xel yow. Waaw, yow lu la ci lënt ah tuumaalal sama xel, nga dem xool nga xamante ni moo la ko gën a dégg, nga laaj ko, parce que Yàlla loolu da koo tegtale, daf ne fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Gis nga su mbir yi yëpp yemoon, ñëpp tolloo woon niveau, kon dem école jàngi naan loolu noonu du am. Waaw, su ñëpp tolloo woon niveau, jàngi école du am laa la wax. Doo dem toog ci benn sëriñ naan da nga fay jàng dara. Soo demee toog ba fi moom, c'est parce que moom moo la ëpp xam-xam, jeex na, nga dem nga jëlee ci moom, loolu kese la. Mais déggoo benn mbir rek ne ah lii moom wérut wala lii sàngam ak sàngam, doo dem ci kilo gën a xam mu jàngal la ko. Wallahu almustaan, barakallahu fiikum.
Léegi kii Moustapha, balaa ngay ñëwaat, dafa am kii, dafa am lu ma fàttali, Fadiam bi dafa am lu ma fàttali, parce que sànq dama gis benn commentaire ci gars yi, am ko ni bi Oustaz di jàng ci julli, mu ni kon yéen avant Bukhari nu ñu doon jullee, maanaam nit ñi avant Bukhari nu ñu doon jullee quoi. Gis nga loolu tamit problème la ci ñoom, xamuñu ni julli maanaam musul arrêté, julli dafa tawaatur, julli doyoon na ci doy ci dalilu julli rek, sallu kama ra'aytumuni usalli. Léegi nag ñoom dañoo jàpp ni Bukhari moom moo bind ni ñu jullee, te Bukhari bindul hadis, waxul hadis, Bukhari dafa dajale ay hadis. Loolu tamit faaw gars yi di ko bàyyi xel, maanaam ñi nga xam ne dañuy doog a dugg ci affaire bi, jàpp ne Bukhari moo bind hadis. Déedéet, Bukhari bindul hadis. Léegi Fadiam li ñuy wax ci wàllum li ñuy wax naan ay taxaaru rek, ñaari hadis yu mbëggante, gis nga loolu noonu buñ leen toppee ci logique boobu, loolu ci alxuraan la gën a bare. Gis nga loolu bu dañ ci sukkandiku bàyyi hadis yi, kon ci alxuraan lañu njëkkee, parce que loolu ci alxuraan la gën a bare sax ci hadis booy xool daanaka.
Xam nga
ñaari aay yoo xam ne boo leen ko taajalee mënuñu ko firi, loo ko tax mënuñu ko firi, loolu moom bul kii ci côté boobu noonu. Loolu rek laa ci bëggoon a kii.
Waaw, xam nga lii dëgg li nga xam nga ñoom dañoo jàpp ni Buxaari moo njëkk a bind hadis. C'est que Buxaari ngeen jege ma ne courant moo coupé fii quoi. Waaw, moo xam bu ñu xamoo ne Buxaari bi maanaam dafay ñëw fekk fi ay hadis ya Buxaari yi jàngale, jàng hadis bi Buxaari yi jàng di ko jàngale, boo demee ci yeneen téere yi jiitu Buxaari da nga koy fekk foofu la. Kon Buxaari ay hadis la fekk jàng bind ci téere moom, waaye du moom moo njëkk bind hadis ba nga abaa Buxaari. Kon Buxaari dafa juddu fekk fi Buxaari. Imam Malik jiitu na Buxaari lu jege 100 ans, Abu Hanifa jiitu na Buxaari lu jege 114 ans, te ñoom ñëpp bind nañ ay hadis, mi ngi seen téere yi. Imam Safi moo jiitu Buxaari, ñoom Sufyaan Sawri ñoo fi jiitu Buxaari, yi demee ni ki noonu ñoo xam ne bind nañ ay hadis am pagaay bari na. Ahmad ibn Hanbal kazalika, ñi jiitu Buxaari bind ay téere bari na bari na. Kon Buxaari dafa ñëw comme ay moroomam, laxasaayu dem jàng ci téere yooyu, ñëw dajale ko bind téere. Mais boo yaakaar ne Buxaari moo njëkk bind hadis, avant Buxaari hadis yooyu ñu ngi fi woon, nit ñi di ko jàng. Buxaari dafa ci tànn bind ci téere moom. Loolu mooy lu wér. Li mbokk bi wax nag ci dëggal mooy gis nga loolu bu ñuy ne comparé bii wax na bii wax na le, loolu nit bu ñu duggoon ci ay Alxuraan mën na ci wet loolu nit ku xamul dara, ndax Yàlla day wax ni laa yus'alu an zanbin insun wala jaan. Ëllëg yawmal xiyaam duñu laaj nit bàkkaaram, duñu ko laaj jinne, duñu laaj kenn. Te Yàlla nee na wala nasalanna allazina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin. Dinaa laaj ña ma yónni woon yonent yi, ci ñoom dinaa laaj yonent yi. Te Yàlla nee na duma laaj nit bàkkaaram, te nee dinaa laaj. Yàlla waxaat ni wa in minkum illa waariduha wa kaana ala rabbika xatman maqdiya. Amul kenn ci yéen lu dana jaar safara. Loolu moom lu Yàlla dogal day am. Yàlla waxa ne laa yasma'uuna xasiisaha. Am na ñoo xam ni duñu sax dégg riiru safara. Dafa mën a ulaayika anhaa mub'aduuna, mooy ñooñu ñi nga xam ne ñoo soril safara, duñu dégg sax riirum safara. Waa te Yàlla nee na amul kenn ci lu dana jaar safara. Am beneen aaya mu ne am na ñoo xam ne duñu jege safara, duñu sax dégg riir ma. Léegi ndax loolu waroo la? Déedéet. Kon dafa am nu ñuy déggee ay alxuraan yi, xadis kazalika ni ki noonu. Moo tax mbokk bi li mu wax sànq muy fat jam mooy lu am solo. Nit ki bu amee ñaari mbir yoo xam ne gis na mu jàpp ni taarud la, dafa xaw a waroo xel, comme nga xelam lay tuumal nga peut-être man maa comprendre, mu dem laaj ko gën a xam pour mu jëm ko xamal. Waaye bu yemee ci xelam kese rek, loolu mooy indi weddi, fekk dafa weddi loo xam ne xamu ko. Cheikh Moustapha.
Ok, jërëjëf Saba, yal na Yàlla sàmm leen, leeral li ngeen di indi am na solo trop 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 sax.
Léegi xaar ñu ñëwaat joxaat gaal gi parce que moom amaat na yeneen laaj yu mu waroon a.
Salaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Maa ngi jégalu, dama woon fekk benn laaj bu ma ci doon tofal rek ci aaya bi nga xamante ni Oustaz Abba nekkoon na ci, mooy aaya bi nga xamante ni mooy wax ci njàpp ci suratul Maïda. Man foofu tamit bëggoon naa laaj coraniste yi, ñoom laa koy laaj sax, ndax tànk moom dañ koy raxas wala dañ koy massa, wala mën naa ko laajee neneen, ndax mën nañoo massa tànk, waaw wala déet? Loolu ab laaj la boo xamante ni coraniste yi ñoom laa koy laaj, ñu laajal ma ko Mbàkke sax. Barakallahu fikum.
Waaw, macha Allah, am na solo.
Question bu am solo la, question bu am solo la, ndax boo demee ca riwaaye Warsh beeg Hafs bi.
Dafa am fu ma leen di xaar, moo tax dafa am fu ma leen di xaar, foofu nag laa leen di xaar. Foofu loolu moo tax ma laaj leen ko, foofu laa leen di xaar.
Wallaahi, moo tax ku delloowul mbir mi ci ko Yàlla yónni woon, ci ay kàmb rek ngay dugg, wallaahi. Kon Moustapha.
Waaw, am na solo de. Laaj boobu moom xam naa du ñàkk bu gaa yi yéegee, bu soobee Yàlla nga laaj leen ko. Léegi xam naa ñu bàyyi gaal gi mu ñëwaat, comme ça ñu bàyyi ko moom mu gën a yaatal.
Waaw oustaz, jërëjëf.
Moom mais balaa gaal gi di ñëw rek. Yéen ñi bokk ci tarixa yi, fii amul affaire tarixa quoi, dimbale leen ñu rek. Boo leen mënee toog participer, boo leen mënul nag ngeen bàyyi ñu quoi. Bismillah gaal gi.
Jërëjëf, macha Allah. Imam, oustaz, maa ngi jégalu de, mais jërëjëf, sonal naa la trop nag tey.
Non, loolu.
Question bi nag, wax dëgg Yàlla, day dafa am lien sax ak sànq caat li mu doon wax si maanaam julli bi ñuy wax, parce que déglu naa ci borom xam-xam bu nekk Sénégal, waaw, mu expliqué ne ñu posé ko question bi quoi, laaj ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba julli di wàcc si moom, ndax ñaari ràkka lam daan julli wala ñaata ràkka la. Mu expliqué ne ñaari ràkka lam daan julli ba mu des timis. Loolu après loolu nag man comprendre naa ne après si yow au début moom ba nga njëkkee ñëw, comprendre naa carrément lu tax ñuy julli ñeent ñeent ak yi ñuy julli, comprendre naa ko parce que si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy roy ni muy jullee. Mais question bii dama ko bëggoon poser pour culture générale la, mais taxul tamit bokkul ak loolu dara. Ma continuer waale, xam naa pour mu àndaale, parce que di tamit dafa bokk si julli gi, mooy maanaam joor gi, mooy li ñuy wax nodd quoi. Léegi moom Mbacke Sakho moom dafa saxal ne bu ñuy noddu jarul comme Sénégal ni ñuy noddee di woote ay Yàlla salaat, ay Yàlla falaat, yooyu yëpp jaru ko. Nee na moom daal ne gars yi ay ca Ablaye Moodu, ay ca Moustapha, bisimilah, Oustaz Aba, nañ julli ci loolu rek doy na ci.
D'accord. Kon léegi ña nga woo dong ngay ñëw ko quartier la, ma ngaa lim seen tur ñoom ñëpp.
Est-ce que dinañ
Ndax mën ngaa nekk ci quartier li yor li si taxaw, xanaa nga yor micro di woo diw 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 ñëwoon. Léegi moom ban aaya la ko Yàlla wax loolu mën naa nekk? Moom fan aaya la ko jëlee moom? Léegi moom Mbacke Sakho moom day bañ li yonent bi jàngale, moom mu indi yor boo xam moom bëgg nañu jël ko. Léegi fan la Yàlla wax ni ku nekk ma nga wax biraan ëmëri nangam iza nuudiya lis salaati? Jàngul. Yàlla waxul ni buñ la woowee ni la eekaay julli, suñu wootee julli, kon julli gi la ñuy woote, woote julli. Waxuñ la buñ la woowee yow biraan. Iza nuudiya li salaati, kon bokkul buñ la woowee yow kaay julli. Suñu wootee julli, kon julli gi la ñuy woote, mais pas yow ñu ne la kaay, déedéet. Loolu mooy ñàkk jàng Mbàkke Sakho. Kon julli gi nan lañ koy wootee? Moo tax nga dégg ñu ne la xoolal ma noddu la nga xam ne aju na ci wàllu tawhid, ci wàllu wéetal Yàlla, mooy nga ne allahu akbar, allahu akbar, Yàlla rek a màgg, Yàlla rek a màgg. Looy jàngal nit ki mooy lépp loo yoroon di ci yëngu, jàppal ni lu gën a màgg loolu moo soxla, kon teg ko ci suuf. Kooku xam ni kon ndeke lépp lu ma nekk lii ñu may woo moo gën a màgg. Ñu ne la ashadu an laa ilaha illa allah. Ah, boo ko bàyyee pare, xamal kon amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul Yàlla. Kon lii ñu lay woote, buur boobu ñu war a jaam moom dong moo ko woote. Kon bàyyil ma ñëw def jaamu bi. Kon lépp loo nekkoon bàyyi ko. Ñu ne ashadu anna Muhammadan Rasulullah. Ah, kan moo ko woote? Ko jàngale? Ndax Yàlla moo ñëw wàcc ni leen ñii la ñuy jullee? Déet. Kan la jàll? Yonent bi la ko jàngale la. Kon yonent bi maa ngi dëggal ni lii mu ñëw indil ñu ko, Yàllaa ko jox, ndawal Yàlla la. Kon inventé wu ko. Ñu soog a wax nag hayya ala salaa, kaay ci julli gi. Kon dañ laa woo julli, kaay ci julli gi, ñëw ci julli gi. Kon dañ laa effacé lépp loo xam ne nekkoon nga ca, sa téyewoon nga ko, géroon nga ko, ñu wan ne boroom bi moom ki gën a màgg lépp, moom mi xam ne war a jaamoo, fu ñu koy jaamoo, yonente ba mu yónni woon la mu indi, moom Yàllaa ko yónni kat, waxul ay wax boppam de. Kon nag moo woote lan? Ñëw leen ngeen julli, hayya ala salaa. Julli googu boo ñëwee lu mu lay jural ak texe mooy la hayya ala falaa, ñëw ci texe gi. Kon julli googu boo ko defee day texe, mooy la boo texee nag. Kon boo ñëwee joxe ko pare, gëmal ni kon allahu akbar, Yàlla rek a màgg, amul màgg, laa ilaha illallah, amul benn buur bu la jaamu ko dul Yàlla. Muy kàddu goo xam ne dafa ëmb tawxiid, ëmb wéetal Yàlla, ëmb njàngale boo xam ni dafa jéggi dayoo. Waaye nag imagine, xoolal, tuddoo turu kenn, képp ko dégg xam ni Yàlla woo na la nga ñëw. Waaye imaginel waa yor listam toog ci koñ bi, Paate ñëwal, Amari ñëwal, Demba ñëwal, Biraan ñëwal. Léegi balaa ngaa paree lim waa koñ bi yëpp, waxtu bi du romb. Xool waxu caaxaan yooyu, waxtu bi du romb. Léegi nga taxaw si liste, léegi bu fekkee nee na diw ma ngay diw diw diw, kon diw yooyu nga woo ñoo nga woo pour ñu julli si ñeneen ko woowul ñëwul. Kon lii caaxaan te loolu amul fan la ko Yàlla waxee. Kon Yàlla waxul buñ la woowee yow kaay julli, bu ñu wootee ci julli la wax, iza nuudiya li salaati, bu ñu wootee ci julli, waaye waxuñ ne yow bu ñu la woowee ne kaay julli, déedéet. Kon moom la may wax mooy woole yow kaay julli, mais Yàlla woote ci julli la wax, julli gi la ñuy woote. Ñu ne kon yow jaam bi gëm Yàlla, gëm ne Yàlla rek may jàmm, gëm ne Yàlla rek a màgg, gëm ne Yàlla yónni yital mat, ñëw ci julli gi, yow ñëw ci texe gi. Moom mu def ko yow ñoo bu ñu wootee julli, mu ne bu ñu la woowee ci julli. Kon li may wax ne waa ji dafa jóg uniquement pour weddi yonent Yàlla moom, waaye li mu la jàngale dara du ci xam-xam. Kon dèjà loolu mu wax Alxuraan jàngalewu ko Yàlla. Léegi yor liste boobu fan la ko Alxuraan jàngale? Léegi moom mën ngaa def noonu. Léegi mu dàq bi ba pare ni mën ngaa def noonu. Léegi moom nee na bii newul ci Alxuraan, léegi bosam newul ci Alxuraan, nee na bi new bii moom mënta nekk, waaye bosam mën naa nekk, te ni bosam newul ci Alxuraanu karim. Imagine leen Mbàkke sax, xoolal li mu wax. Kon dama ne waa ji, wallahi azim, ku ko comprendre dëgg da nga xam ni benn objectif la am, mooy lépp lu fekk lu yonte bi moo ko jàngale mu màbbal ko, ndax day opposé ak yontel mat. Li mu bëgg mooy lépp nit ñi jëlee ko ci moom, Cheikh Moustapha.
Waaw, vraiment mati na solo ça va.
Moustapha, benn dernier commentaire. Xaw ma ba xam Oustaz yan Yàlla fay la. Xaw ma ba xam yéen a ngi koy seetlu. Man coraniste rek laa gis muy dàq loo xamante ne nii loolee muy dàq ci lay sukkandiku pour gëmloo nit ñi ne lii wérut. Xaw ma ba xam yéen a ngi bàyyi xel li may wax nii. Maanaam moom li muy moom day ñëw ne lii amut de, amut, waaye loolee ñàkk am ci lay dem dellu ci pour ñëw indi maanaam dooleel dëgëral ne lii nii amut. Xoolal Big Boss mi ngi koy def. Moo tax kii ñi topp waa ji, Yàlla xam ne ne amuñu xel. Yow su fekkee ne da ngaa bëgg a dàq xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mais munoo dellu ci ay xadisam pour dàq ko, parce que yow gëmoo ko aslan. Ñëw fekk fa benn xadis boo xamante ne nii ca lam lay jox ci sam xel mooy ne la ngay dàq xadis bi moom moo ko wéral, moom moo koy saxal boog, moo koy dëggal. Xaaral ma ñëw indil leen ko, waaw, bu kenn bind. Man dafa jaaxal, maanaam yow loolu wérut. Jàpp nga ne lii du ay référence, sëñ bu ci sukkandiku pour dàq wala saxal dara, parce que loolu amut, wérut. Ñii Yàlla xam na ne seen xel yi newu fi. Man loolu laa gëm quoi, seen xel yi newu fi vraiment. Yàlla na ko Yàlla indiwaat nag, Yàlla na Yàlla indiwaat xel yi, parce que xel yi moom comme Yàllaa ko sàkk, waaw, moom mooy bàyyi yenn yi di dem, yenn yi des. Ñu moom pour l'instant des na moom, Yàlla sax. Waaw, maa leen di jaajëfal quoi. Moussa, man maa ngi ñëw lafu ji parce que suba dañoo war a xëy, ñun amuñu férié quoi, incha Allah. Donc nekk ci affaire yi quoi, incha Allah. Oustaz Aba, Yàlla na Yàlla fay la ay yiw yu bari, vraiment defal la tawfiq. Waaw, parce que leeral yi am na solo, waxtu bi ñu ciy def yëpp, Yàlla bu ci Yàlla nee na lenn, Yàlla defal la jëf ju sell te nangul la ko. Waaw, ak yeneen mbokk yëpp, Moustapha mi sonn tamit vraiment, ak yeneen mbokk yi mu ci àndal ak contre anti coronique bi sax tey gisuma ko. Man boobu nag ubbeeguma ci, mais dinaa ci ubbi, Moustapha, incha Allah.
Non, yow kay toogal foofu rek, dinaa ca bloqué nga xam.
Ak ay Alamin Thiat, maa lay ziar bu baax a baax, Abou Fatima ak mbokk yëpp. Yal na Yàlla sàmm ñu, suñu mbokk yi nekk ci lii, Yàlla génne leen ci, indi leen ci sunna ko ñoom ñëpp. Amin.
Yal na Yàlla sàmm. Xam nga lii moo tax béjjënam yii dafay gën di yokku rek, ndax ab dajjal mooy fekk loo xam ne dañ koo tracé mu leer ba mu leer, nga ñëw ñu ñuus laa ñuus ba nga naan incha Allah damay fen, nga wëlbatiku foofu nag ñëw nag yow ne yow yaay taxaw, yow yaay leeral diine yi. Waaw, lii mën nga ko def, non bul def loolu, defal lii. Maanaam li ngay bañal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nga ñëw di woote woo, te yow fi nga jëm yow Mbàkke Sakho mooy da ngay mujjee toog rek ne yow yonent nga. Waaw, te loolu nag du lu bees. Waaw, fenkat bu mag la.
Al Amine dañu sànni xeeram pare daal tëj micro. Wa sama waa ji, maa lay nuyu bu baax a baax. Al Amine moom ba xeer pare rek tëj na micro bi. Ok, vraiment live bi am na solo trop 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 sax, macha Allah. Oustaz, am na courant yi dellusiwaat na de.
Yaa dellusiwaat na.
Gaal gi, bisimilah, ñu bàyyi la nga ba matee benn war a ñaari laaj, xam naa après ñu bàyyi ñeneen ñu mën a ñëw ñu gën a yaatal, parce que am na courant yi nekk suuf boobu di xataraayu rek.
Ma terminé bii sax ba bàyyi ba beneen yoon incha Allah. Xam ne su ma amatee temps rek ñëwaat yéeg poser sama question wala ma envoyé yéen nii su ma amee rek ma incha Allah naan ko envoyé suuf. Bii moom tamit c'est la phrase aimée de Mbacké Sakho quoi et coraniste yi. Maanaam dañuy wax ne souvent ne mën nga xuddu xool alxuraan lépp, jàng alxuraan ba mu jeex, doo ci mës a gis fu si suñu borom tuddee sunna. Léegi chaque jour te ñun dañuy wax ne chaque jour il faut que nga topp alxuraan, topp sunna. Léegi loolu noonu moom ñoom ban dégg-déggin lañ ci war a amee bay xalaatee ne tant que ne sunna bu nekkul ci biir loolu moo sunna bu nekkul ci biir alxuraan rek yow waroo topp sunna.
Pare nga?
Waaw.
Waaw, xam nga baat boobu leen di réeralee yéen mooy na ma nit génneel baatu sunna ci alquranul karim. Léegi moom pourquoi moom Mbàkke Sakho mu ñëw jël baatu sab amu na mooy Fatiha? Est-ce que baatu Fatiha gis nga ko ci biir téere bi? Fatiha turu saar la, waaye moom nangu naa jël sab a tekkee ko Fatiha. Waa xanaa kon Yàlla dafa mënuma wax Fatiha mën a sab a benn yoon. Léegi bu ñu ko waxoon génne ñu baatu Fatiha ci biir alxuraanu karim, Fatiha turu saar la, mais baatu al Fatiha doo ko gis ci biir téere bi li ngay jàng. Te pourtant moom nee na sab boobu mooy Fatiha, te tur bi ñëwu ci. Mu ne ba pare nag mu ne day demandé ñu génne ko baatu sunna ci biir alxuraanu karim. Kon Mbàkke Sakho li muy def ba pare lay saxal pare weddi ko ñeneen. Lan mooy sunna? Loolu mooy réer bi Mbàkke Sakho bëgg a réer ñiy déglu. Pour ñoom foog baat bi ñëw sunna soog a exister. Yuridu llahu li yubayyina lakum wa yahdiyakum sunana allazina min qablikum. Yàlla ma ne man Yàlla dama leen bëgg a leeralal waaye gindi leen teg leen ci sunnaay yonent yi jiitu woon, sunnaay yonent yi jiitu woon. Waaye ndegam Yàlla moo ñu bëgg a gindi ci teg ñi ci sunnaay yonent yi jiitu woon, kay fas yonent Yàlla man amul sunna moom? Kon yonent yi jiitu am nañ sunna, waaye yonent bi amul sunna moom. Subhanallah. Lan mooy sunna? Du question baat bi. Sunna mooy doxalin. Gis nga bi Yàlla ne julli leen, kan la Yàlla wax mu njëkk a julli? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo daan na wax sahaaba yi fa iza kunta fihim fa aqamta lahum salaat faltaqum taifatun minhum maaka. Soo nekkee seen biir na ngay taxawal julli, na am sahaaba yu ñëw ànd ak yow julli. Ci mama geer sax la wax, waxuma nag mama jàmm. Kon saxaaba yooyu lu ñuy def mooy dañuy xool yonent bi julli, ñu julli ànd ak moom. Kon ñu ngi topp sunna ak yonent bi. Sunna mooy na ko yonent bi jëfee, loolu mooy sunna, mooy na ko yonent bi doxalee. Paa ngay da ngay xaar baat ba na yonent bi doxalee ba Yàlla ne woor leen, na yonent bi wooree, loolu sunnaam la, doxalinam la moom. Ba Yàlla ne aj li aj leen, na ko yonent bi ajee, boo ko toppee topp nga sunna ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy nam ko doxalee. Moo tax ba muy aji dafa ne gaa yi xuzu anni manasikum, jël leen ci man ni ngeen di ajee. Saxaaba yi xool ba mu demee wëree ma Kaaba gi juróom-ñaar la ko wër, ñu ne kon juróom-ñaar la. Bu ko wëree juróom-ñaar mooy ja topp ko sunna ak yonent Yàlla Muhammad sallam.
Ba mu demee Arafa, nii la fa def, nga def ko, kon topp nga sunna ak yonent Yàlla ma sallama. Ba muy daw Safa ak Marwa, nii la ko dawee ñaata yoon, nga def ko, topp nga sunna yonent sallama. Kon na ko yonent bi doxalee, loolu mooy sunnaam. Mu ne Yàlla ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci rasulillahi royukaay bu rafet. Royukaay mooy na mu doxalee nga doxalee na mu doxalee mooy sunna. Sunna mooy doxalin, mais nekkul ne baat bi ngay xaar, déedéet. Lii mooy maam problème mu bépp coraniste bu topp Mbàkke Sakho, mooy baat bi la ñuy xaar, fekk Yàlla pratique bi la ñuy wax, ñoom ñuy xaar baat bi. Kon Yàlla bu ne dëgg-dëgg am ngeen ci rasulullahi royukaay bu rafet. Royukaay mooy lan? Mooy na mu jullee nga jullee. Kon yonent bi na mu jullee la ñu war a jullee. Kon boo jullee na mu jullee mooy topp nga sunnaam, mooy na mu jullee. Sànq jàngal nañ la fii commencement julleem ba fin. Kon boo ko defee may topp nga sunna ak yonent bi sallam. Kon bu ñu la waxee na mu wooree, boo ko toppee topp nga sunna ak yonent bi sallam. Mais nekkul ni da ngay xaar baat bi. Moom bu doon baat bi lay xaar, baatu Faatiha nekkul ci Alxuraanu Karim, te pourtant jël na baat boo xam ne juróom-ñaar la, mu nangu ni mooy Faatiha. Ba pare di demande ni nañ indi baat sunna ci Alxuraanu Karim, te boo ko demandé indi ma baat Alxuraanu Karim, baatu Faatiha du ko indi. Kon moom la mu nangul boppam lay weddi ñeneen. Kon sunna mooy doxalin. Kon Yàlla dafa saxal ni yonent bi ñaar la indi di ko jàngale. Yàlla dafa ni laqad manna Allahu ala almuminina is baasa fihim rasula minkum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Yàlla mu ne dëgg-dëgg defal naa jullit ñi xeewal. Mooy lan? Mooy ma wàcc yónni ci ñoom yonent Yàlla Muhammad sallam, boo xam ne day jàng seeni aaya, day jàng ay aayaam ci ñoom, mu leen di sellalal, leen formé, di leen jàngal alxuraanu karim. Kon jàng bi ak tari bokkul. Waxoon na fee yatlu day tari, waaye mun a wayu allim day di jàngal. Kon tari ak jàngale bokkul. Mais boo demee ci Mbàkke sax da ngeen doon tari rek, te Yàlla ne tari, yatlu, Yàlla waxaat wayu allim. Kon yonent bi day tari waaye day jàngale. Lan mooy jàngale? Mooy lu nekk mooy nii lañ koy pratiquer. Anamu Yàlla ne du koy def. Léegi boo nee yonent bi def na ko, léegi anamu? Bu dee ay Alxuraan tari nga wax, léegi ana la mu jàngale? Kon mu teg ci mu ne wal xikma, mu leen di jàngal xikma. Kon xikma dafa ñëw am alif ak laam, muy am sumuliyam, mooy wan ne yonent bi na muy jàngalee Alxuraan noonu lay jàngalee xikma. Xikma fii du Alxuraanu karim, ndax dafa ñëw am alif ak laam, waawul aatifa dox ci diggante bi. Ku jàng loo xam na ni xikma leneen lu Alxuraanu karim la. Kon léegi Alxuraan mi ngi nii, léegi nañ ana beneen xikma bi Yàlla ko da koy jàngale spécial te bokkul Alxuraanu karim. Anamu? Boo nee new fi rek yonent bi jàngalewu ko, da nga ni kon la ko Yàlla waxoon ni moo tax mu yónni ko defu ko. Te Yàlla mu ne ko yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam tafal fa ma ballaghta risalatahu. Gisoon li ma la yónni, soo ko deful gisoo sa mission. Boo nee mi ngi fi, dañoo ne anamu? Léegi lan lañ fi gis lu yonent bi jàngale bu weesul Alxuraan ak sunnaam? Hadis yi. Boo nee hadis yi jógoo ci yonent bi, ñoo ne léegi ana xikma bi Yàlla waxee da koy jàngale spécial bokkul ak Alxuraanu karim? Waaye allimul kitaaba mu ne wal xikmata, leen jàngal téere bi, jàngal leen xikma. Kon xikma bi mun nekk ci biir téere bi, mun nekk loolu mun du lu ko langue arab. Yàlla waxaa soxna yonent bi leen waskurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal xikma. Fàttaliku leen, bàyyi leen xel li nga xam ne ñu ngi koy jàng seeni néeg yii, yéen soxna yonent bi, seeni kër gi, muy aaya Yàlla yi ak xikma yi ñu fay jàng. Kon ndekk kër yonent bi dañ fa doon jàng aaya Yàlla yi muy Alxuraan, dañ fa doon jàng xikma. Kon aaya Yàlla yi muy Alxuraanu karim, léegi ana xikma ba? Da ma nga waxaat même Alxuraanu karim la. Ah déedéet, ayatillahi wal xikma. Comme Yàlla wax ni waaqimu salaa waatu zaka, ñeme nga wax ni zakat moom mooy julli ba léegi? Ah déedéet. Waaqimu salaa waatu zaka, taxawaleel julli, joxle asaka, waatu zaka. Kon yatlu alayhim ayaati, mu waxee soxna yonent bi ni leen waskurna maa yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikma. Nga xam ne waaw boobu mooy wan ni ñaari différent la. Comme ni ko Yàlla waxan waaqimu salaa waatu zaka, nga xam ni kon julli ak asaka bokkul. Kenn ñoom wax ni asaka mooy julli. Kon boobu waskurna maa yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikma, kon hikma boobu nekkul aaya yooyu la. Kon Yàlla nee na kër yonent bi yéen danañ fa jàng aaya Yàlla yi, danañ fa jàng hikma, lépp bàyyi ko ci Borom subhanahu wa taala. Léegi ana hikma bi? Laaj leen ko coraniste yi. Boo leen ko laajee, li gën a faible, li gën a ñàkk xam-xam li mooy hikma bi mooy aaya ci biir Alxuraanu karim. Subhanallah.
Loolu ban langue la? Yow mën ngaa wax ni nit ki dinaa la jox weñ ak diisaay weñ bi. Loolu mooy lan? Weñ kay boo ko joxee nit moog diisaay bi ànd, da nga ko mën a séparer. Da nga mën a génnee diisaay bi teg ko ne weñ bi nekkee na le. Kon boo nee dinaa la jox weñ, weñ kay boo ko joxee moog diisaay bi ànd. Kon boo nee ak diisaay bi waxatoo lang, waxatoo lakk, léegi wax xamul lu mu doon. Kon ñoom loolu lañu adressé Yàlla. Ko Yàlla naka lay waxee? Waskurna maa yutla fi buyutikunna min ayatillah. Bàyyi leen xel, fàttali ko li ñuy jàng seen néegi ci aay Yàlla yi muy alxuraanu karim, te ngeen ni aay Yàlla yi dafa ànd ak xikma. Yàlla ñor waxaat xikma en même temps, jubluwaat ci même aay encore. Loolu mooy lan? Loolu mooy dinaa la may weñ ak diisaay ba. Bu ko defee waxoon ko dégg wolof, loolu lay adressé Yàlla. Kon nga xam ni ku jàng lu ko xam na ni aay yooyu ak xikma yi bokkul. Xikma bi leneen la. Xikma boobu na tey mooy représenté, mooy sunnaam bi. Kon boo nee lu tax Yàlla waxul sunna, ñee la kon lu tax Yàlla ba muy wax sab a waxul faatiha, ma wax sab a, nga nangu ni sab mooy faatiha, waaye fii nga bañ ni non non, nangu naa fee sab mooy faatiha te tuuru faatiha ñëw fa, waaye fii moom du ma nangu ni xikma mooy sunna ndax tuuru sunna ñëw fi. Kon kii mooy Mbàkke Sakho, la muy weddi fee la dem saxal ko fële. Kon Yàlla moo saxal ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ doon jàng ci këram aay Yàlla yi ak ay xikma, muy ñaar. Yàlla waxe dafa yónni yonent bi ngir benn ngir cause yi, ñeenti cause yi moo tax Yàlla yonent bi. Benn, muy tari alquran. Ñaar, muy jàngale alquran. Ñett, muy former nit ñi. Ñeent, mu leen jàngale xikma. Ñeent. Yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal hikma. Benn aay mu ne wa yuzakkihim, muy tari, di jàng alxuraan, di jàng xikma, di leen former. Yoo ko jël lépp def ko tari, te Yàlla wax tari bi commencement ba day tari. Bu nee tari kay tari jeex na. Ak nga xam kon moosul nekk tari ba tey, ak bu ñëwee rek moosul nekk même lu njëkk la. Boo nee muy tari ak muy jàngale alxuraan, nga ne ba tey mooy tari ba. Ak muy jàngale xikma, nga ne ba tey mooy tari ba. Ak mu leen di former, nga ne ba tey mooy tari ba. Subhanallah. Nit ki boo ne ko añal ba pare, nga naan ndox, naan ataaya, yéey sa guro. Nit taxaw la noonu, yéey guro bi, naan ndox bi, ataaya bi, lépp mooy añ bi. Ba nga ne ak nga xam ne bokkul ak añ ba. Kon loolu mooy lu wér, mooy sunna du caaginu baat bi ngay xaar mu ñëw ci alxuraan, waaye sunna mooy doxalin. Bu ñee topp sunna ak yonent Yàlla mat, mooy topp doxalinu yonent Yàlla mat. Doxalin boobu nag Yàlla moo ñu digal ñu topp Alxuraanu karim, mooy laxad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci rasulillahi royukaay bu rafet. Royukaay boobu mooy na ma defee ngeen defee nii. Loolu mooy loolu la sunna. Sunna mooy doxalin, mais pas baat bi. Incha Allah, Cheikh Moustapha.
Macha Allah, oustaz, day mel ni sax ñii bañ ni duñ topp sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yëpp ñoo ngi topp sunna dajjaal bu bon bi muy Mbàkke Sakho, ndax moom moo leen di julliloo ñaari rakka te Baqara ba Naas amul fenn fu ko alxuraan waxee.
Ba pare Ba pare def vidéo de man ñuy jullee.
mu ngi leen di araamal. Waaw, effectivement, def vidéo naan moom moo ngi leen di jàngal sunnaam, Yàlla araamal sàngara, moom mu daganal ko. Kon ku toppul sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek, yaa ngi topp sunna dajjal woon bii muy Mbàkke Sakho. Te xam naa soit ñu ñëw ci dernière question wa ilaa ñu ubbi ligne bi.
Non, xaaral.
Pour ñeneen ñi daal di ñëw.
Xaaral, gaa yi taxale foofu tuuti ba xam, parce que li muy wax ni baatub sunna, maanaam baatub allahu akbar ñëw ci alquran, te pourtant ñoom ñu ngi koy jëfe ci jaamu Yàlla. Allahu akbar ñëw fenn ci alquran. Léegi nag dafa am ñetti, xam nga ñoom dañ lay wax ni la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dara waru ko lu jotale. Ñoom nee nañ loolu rek moo ko war. Mais ñetti baat yëpp Yàlla daf ko askanale yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi gaal gi baat yooyu tamit mën na ci def recherche, mooy lu ci mel ni tilaawa, lu ci mel ni balaa mooy tabliix, lu ci mel ni tamit taalim. Ñett yëpp ñëw na. Huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatina wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaab. Gis nga foofu taalim ñëw na. Wa ma ala rasul illa al balaagul mubin. Gis nga isa ja nu tudd sax iti bu xaraane xëyri haza aw badilu xul maa yakun an ubaddilu min tilqaa nafsi. Aaya boobu noonu tamit tari dafay ñëw, yatlu alayhim ayaati. Gis nga même aaya bi njëkk jàng sax ñëw na. Kon ñetti baat yëpp ñëw na, te ñetti baat yooyu bokkuñ benn maanaam bu ñu firi. Donc loolu mën na cee référence mu jël ñetti baat yooyu yëpp te Yàlla askan ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu xool ñetti yooyu ban taxawaay la am.
Macha Allah, am na solo. Xam naa ñu bàyyi Caat mu def dernier deux kii, ñu bàyyi gaal gi moom mu def dernier commentaire am. Après ñu yaatal comme ça.
Moustapha, Xam naa dama koy tëjee foofu rek, di leen gërëm, di leen sant quoi. Heureusement, macha Allah, que seen panel bi existe quoi. Yu parce que waa ji moom dina def ay désastres yu grave quoi. Parce que danger bi si ma si gën a gis sax ma mooy alxuraan bi ñuy jël di ko philosopher quoi. En résumé, xaw ma c'est des kémites muslim la wala, mais nañ bàyyi muslim bi wax kémite muslim quoi, parce que yaakaar naa ñoom li leen déranger moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi. En vrai ñoo leen déranger, parce que dégg naa sax démb si démb mu benn semaine, la semaine bi passé, ñuy expliquer ne ñoom amatuñ sax confiance ne carrément ne saxaaba yi ay kii lañ woon quoi, Omar ak Aliou nag ñooñu ay vrai saxaaba lañ woon quoi. Peut-être ñoo c'était des bëgg wax yoo xam ne waaw da ngay day kéemaan loolu moom, wallaay wax yoo xam ne da ngaan kii. Man après nag xam naa ki ka wax nag ak niveau am quoi, ku ñeme bëgg débat la, wax ak ñoo xam ne ñoo waaw ñoo ko raw alloué foofu, moom jàngul sa arab, xamul
Paasan la Paasan lay doon rek.
Non, Du Paasan.
Paasan moome fit noonu moom.
Non, Paasan tane na, Paasan jàng na. Man ki ma lay wax xamewul alif lam mim.
Ñoom naka la ñu amee fit di wax ci saaba yi te loolu ñëwul ci alquran? Ñoom fan lañ jëlee loolu?
Ah, Rex.
Rex la de, moo leen wax loolu de. Wallaay moom de nee na moom gëmul sax Omar ak gëmul Aboubacar, gëmul, nee na ñooñu ay.
Gars yi l'islam lañ gëmut. L'islam gii lañ gëmut.
Rex bi taxaw di wax ay boobu Yàlla wax ci Zayd ak Rasulullah, mu ne soxna Zayd dafa romb yonent bi, daal di dox rek, yonent bi xemmem ko. Subhanallah, gis ko ci aaya bi de, waaye pour salteel yonent bi moom Rex.
Subhanallah, loolu Rex wax ki mooy mbaam Ki mooy xëj.
Noonu la ko firee. Gis nga yii, wallahi asim, gis nga pour nga xam seen degré bañ yonent Yàlla mu mat, wallahi foo ko nat dafa jéggi dayoo. Dañ la mën la wax brusquement nii rek, nit bind na fii ni Mbàkke Sakho sel ki ne ni Moussa ni ko waxal Rasulullahi sel, bañ mu bañ bindaan Mbàkke Sakho sel, nangul bind Rasulullahi, mooy bokk ci programme. Kon loolu mooy liggéey Mbàkke Sakho. Li muy gën a li muy réussir mooy fexe ba xoos sa bëgg yonent Yàlla mat sa xol. Ndax yow nit ki buñ la gëmloo ni gënu la, buñ la gëmloo ni waroo koo roy, buñ la gëmloo ni alxuraan la ko Yàlla joxoon, pare na ci, jeex na, mooy kon yow da ngay jàpp ne yaa moom amatul benn relation. Alxuraan la ko Yàlla joxoon, alxuraan baa ngi fi moom, dem yoonam, sama yoon newu ci moom. Kon da ngay jàpp ne seen dara concerné wala ci moom. Loolu mooy li danger. Loolu lay Mbàkke Sakho fexe di ràbb di ko dugal ci xolu gaa yi ba nga jàpp ne yaa ngi yonent bi alxuraan la woon, jeex na, yonent bi jëmmam bi amul solo, yaa topp la woon jëm bi. Kon boobaa da ngay jàpp ne yonent bi jëmmam bi moo man ñoo yem, amul benn solo booy sa alxuraanu karim. Subhanallah, te loolu gëm ko mooy dëgg-dëgg weddi Yàlla. Kon Yàlla daf ñoo xamal ci alxuraan lu baree bare ni yonent bi nan lañ ko war a def: wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, dangeen ko war a wekk, dangeen ko war a dëgëral. Wekk mooy mbëggeel goo xam ne dafay ànd ak jox orma cër. Yàlla dem ba tëkku ci sootu Tawba aaya 24 ni soo leen gënee bëgg seeni waajur yi, seeni doom yi, seeni soxna yi, seeni frères yi, seeni mbokk yi, seeni alal yi, seeni dëkkuwaay yi, seeni commerce yi, bu fekkee ne ñoom ngeen gën a bëgg ko Yàlla ak yonentam, xaar leen ba sama mbir ñëw. Kon Yàlla ñu tëkk, kon bëgg Yàlla ak yonentam mooy yow gën a féete kaw. Kon kooku jullit yëpp la Yàlla wax. Kon Yàlla ñu war ni dañu war a bëgg Yàlla ak yonentam mu féete kaw lépp. Yàlla wan ñu yonent bi dama ko yónni ngir yërmande ngir yéen. Ku yónni yërmande ngir yéen amoo benn orma ci moom. Ci turam ngay jaar direct, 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 direct. Te boo doon wax ak benn waajoo xam ne ndomba tànk àdduna lañ ko jox, nga ko honorable député, monsieur le maire, président, monsieur le ministre, doo jaar ci turam direct. Foog nga am turloo boo ko boole pour ormal ko. Waaye ki Yàlla yónni nga xam ne yow pour texe àdduna àllaaxira la, ngay dikkeem la jaar Muhammad lay wax. Kon formation bi ñu leen defal mooy mu formation bu dangereux boo xam ni mooy dañ leen di teggiloo bépp orma bu ñu amoon ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax rek sa mën a toog naan soxna si da koo romb rek moo xelam daal ci ne subhanallah, te gisu ko ci aay bi de. Mais ku dugut na wut na dafa fexe rek yonent bi nekk benn nit koo xam ne daal après alxuraan moom mën na lu ne day war. Xoolal ma nit koo xam ne yéen jullit la, yonent bi la Yàlla yónni ci moom, gëm na yonent bi, mu am pas-pas bii ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te xalaatuñ ko wax ci Macky Sakho.
Te ñoom ñëpp ci liggéey métti mooy béy ñi defal Mbàkke Sakho affiche ko. Waaye boo defoon live fii di wax yonent bi lu mel ni xamee, doo gis benn coalition bu naqarlu bu yëg pour naqarlu ko. Mooy jàpp nañu kooku intéressé wu leen. Waaye bu doon Mbàkke Sakho photo dong nga affiché, nga gis ku yëg, waaye lii tooñ la, lii nangam li ko. Kon Mbàkke Sakho réussir na place bi yonent Yàlla Muhammad sax amoon ci, waroon am ci ñoom, mu effacé ko, dugal fa boppam moom. Te Yàlla yónni ci yow Mbàkke Sakho, Yàlla waxul leen Mbàkke Sakho du juum, Yàlla waxul Mbàkke Sakho mooy sa royukaay, Yàlla waxul la déglul Mbàkke Sakho. Ki Yàlla yónni ci yow mooy yonent Yàlla Muhammad. Moom la Yàlla garanti bi waxee bànneexu bakkanam, mu Yàlla wax ni roy ko, mu Yàlla wax ni jëmmam ji ne la gën a sa jëmm ji, annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim. Yonent bi moo gën a yee sa jëmm ji ak keneen ku gëm Yàlla. Kooku nag nit fexe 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 ba nga tegee ko nee, jàpp ne moom ko ordinaire la après alxuraanu karim. Kon ba pare nag kooku gëm loolu ne moom mooy wax l'islam mu normal. Ku ci nekk xoolal si ñoom rek avant ngaa dugg ci pas-pasu Mbàkke Sakho, orma bi nga amoon ci yontal mat ak tey ji orma bi nga am dañ na bu yàgg. Yow ngay jàpp ne kon yaa nekk ci dëgg. Ki Yàlla yónni ci yow, balaa ngaa dugg ci pas-pas bii, dañ ko respecté woon, jox ko cër lool, gëm ni moo la gën. Tey ba nga duggee ci lii, li nga jàpp ni moo gën, respecté too ko, nga pare ngay looloo gën léegi. Loolu la Yàlla woote. Yow xanaa dara sax nit bu la defaloon teraanga, teraanga rek, teraanga àdduna yi nga xam ne dafay jeex, nit defal la ko rek, au moins di nga ko am orma boo ko jox. Boo gisee di nga am benn wegeel boo am ci moom, ndax lan? Wax dëgg kii daf maa fonk ba yëkkati teraanga defal ma ko. Di nga am orma boo ko bàyyi xel. Yow dangay gis sax léeg-léeg nit def benn mbir, nit ñëw ñaan ko, mu ne: "Ah, yow de rus nga maa ñaan bañ a, ndax lan? Am na foo jaar ak man, kon ñaan nga ma bàyyi na." Waa kay fa yonent bi nga xam ne nag moom mu ci moom la Yàlla jaar la mu indil la teraanga yi gën a rëy, muy texe àdduna alaxira. Laxad manna Allahu ala al muminina is baasa fihim rasula. Yàlla mu ne xéwal ma gën a xéwal ñi gëm Yàlla mooy yónni ci yonent al sallam. Yàlla mu ne mooy xéwal gën a rëy, nga am xéwal gën a rëy, wàccee orma bu gën a suufee, jarul la dara yow. Waaye ki nga xam ne Yàlla yónni ko ci yow, moo yow a yem kot. Bu wéetee ci bàmmeelam moo fay wéet, bu dekkee moom mooy dekk. Yàlla laaj ko ay mbiram, laaj ko ay jëfam. Li ko Yàlla laaj mooy la ma yónnee yonent mat foo ci toll, muy Mbàkke Sakho, comme man ak moom ak keneen. Yow nga bàyyi yonte boobule dem topp Mbàkke Sakho di ko déglu de, booy jëlee sax ngay jam yonent ma sallallahu alayhi wa sallam ngir Mbàkke Sakho. Wallahi ku dee ci pas-pas bi, pas-pasu kiifar nga dee, du l'islam. Cheikh Moustapha.
Saba wallahi lazim, képp ku dee ci pas-pas bi nii, pas-pas bu yéefar dëgg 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 nga dee. Ndax bu fekkee da ngaa bëgg a taxaw ne yow jullit nga, wante ki Yàlla yónni ci mboolem doomu aadama yëpp, nga ne ko yow moom tekki woo dara ci lislaam ji, maanaam yow ak zéro yi na ci yem. Waaye nag sax non, ñun sax ñun ñoo la ci ëpp valeur, ndax ñoom ku ci jàq ñu ne dina ji Yàlla ne nañ utiliser suñu xel, waaye moom bëgguñu benn yoon mu utiliser xel. Man ka Oustaz ñoo lay sant bu baax, Yàlla na suñu borom sàmm la bu baax a baax a baax, parce que gaal gi alhamdulilah ba mu daan yéeg ci panel yi daan indi pas-pas bi nga xam te ne moom daan défendre, mooy alxuraan képp lu ñu war a tontu. Waaye moom nag daa wuute ak ñeneen, parce que moom am na xel macha Allah, parce que lépp loo ko jox nag du topp di mel ni ab gumba, day ut ay référence dem vérifier. Loolu moo tax ñuy ñaan ñeneen ñi topp Mbacke Sakho yëpp ñoom nañ dem di vérifier di leen Mbacke Sakho di wax. Wallahi lazim bu ñu fa demee duñ ko fekk. Ça fait plus d'un an ba ñu commencé di taal live ba léegi, te chaque lundi, chaque jeudi dañ ñëw fii wane leen ni Mbacke Sakho jàng aaya bi, ñu dem ci aaya bi wane leen ni kii li muy wax daa wut ak alxuraan. Mais ñu bari ci yéen du jub moo leen ñor. Li leen ñor mooy noo leen génnee ci lislaam gi te xamu leen foo leen jaar. Mbacke Sakho dimbali leen ci, génne leen ci. Ilimaan moo ngi nii, saa yi ma taal live bi, jërëjëf Mbacke Sakho lay def, may ay kër. Waaye pourtant nee naa ko bindal jërëjëf Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye xoolal pendant ay heure laa wax dina ko def, dina bind jërëjëf Mbacke Sakho, waaye man mosuma koo gis mu bind jërëjëf Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom tamit moom fa ñu waroon def yonent bu tedd bi, moom la jël defa Mbacke Sakho. Ñu bëri ñoo ngi noonu ci suuf, pas-pas bii Mbacke Sakho yore moom lañ gëm, waaye ñoom xalaatu ñoo yéeg layal ko, ndax xam nañ ni ci ay tappal ak caaxaan ci lañ nekk. Yal na Yàlla sàmm la baax a baax. Gaal gi yow it yal na Yàlla suñu borom dëgëral la ci lii nga xamante ne nii nekkoon nga ca, waaye suñu borom dimbali la ba teg la ci yoonu njub, yoonu njub. Mbacke Sakho nag dajal woon boobu nee na Sénégal l'islam mos fee dugg. Nee na l'islam kon maanaam ñëpp ay yéefar lañ. Waaye man Moustapha xaw naa sob tuuti, mooy maanaam dem naa dëkk yu baree baree bare bare bare, dem naa Indonésie, Amérique, Maroc, dem naa Espagne, Italie, Afrique du Sud, dem naa dëkk yu baree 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 bare bare. Te tamit dëkk yu baree bare yooyu, mais yooyu lim yëpp ni waa Sénégal du jullee noonu la ñuy jullee, ni ñuy wooree noonu la ñuy wooree, ni ñuy jaamoo Yàlla Noonu la ñuy jaamoo Yàlla. Kon bu fekkee fa ni l'islam duggul foofu noonu rek, Mbacke Sakho daa wax ni l'islam amul woon ci àdduna bi, waaye moom moo ko fi indi. Te man de, Yàlla xam na ne gisuma kenn ku yore l'islam bi Mbacke Sakho yore. Kon mbokk yi, bu fekkete ni diina ji ñor na leen, na ngeen bàyyi xel ci ni kii daf leen di sànq, te wallaahi lazim daf leen di sànq, da leen di sànq bu baax a baax a baax a baax. Waaw, yéen ñi gëm pas-pasam bi, yéeg leen ngeen layal ko, yéeg leen ngeen layal wax ji ni te ba keroog yomal xiyaam, xam ngeen ni yéen a nekk suuf di bind rek jëmale suba, xam ngeen mënu leen ko layal, wallaahi lazim mënu leen ko layal. Moussa Ba, yal na Yàlla suñu borom sàmm la bu baax a baax a baax, parce que lii ngay def am na solo trop trop trop. Voilà, di jël sa temps bu bëree bëri di leeral gars yi, yal na Yàlla suñu borom sàmm la. Xam naa jéem a dem ci biir rechargé waat, parce que dese naa 15 % rek moo ma dese. Donc ma bàyyi ñeneen ñi ñëw, xam naa ne ma bàyyi ngeen gérer le temps que may chargé bu soobee Yàlla.
Waaw, incha Allah. Li ma leeral tuuti li mbokk bi waxoon sànq rek ci julli Mbàkke Sakho, mu ne mënoon naa bàyyi, mënoon naa jël yeneen ay sabal yu dul yi nga xam ne mën na sunna jàngale addi, même bu ko defoon du am dalil. Ñun li ñuy demandé Mbàkke Sakho nekkul ay sabal ci alxuraan de. Li ñuy demandé Mbàkke Sakho mooy est-ce que Yàlla wax na ci alxuraan ni kuy julli boo rukoowee da nga war a sàbbal ak bu mënta doon? Loolu la ñuy wax, pas mu wax subhaana rabbi azim foofu nga xam sunna ko indi. Même bu mënta indi, est-ce que Yàlla daf ko jàngale ci alxuraan ni boo tooyee soo ëpp da nga fa war a sàbbal? Attention, kon formule julli nekkul ni nit mooy tëgg ci alxuraan nu mu ko neexee mu julli. Boobaa kon Yàlla jàngal la julli, boobaa yaa jël téere bi rek composé ni nga war a composé. Mel ni rek yow dañ la demal marché, nga dem dugg rek plat bu la neex nga yow dugg toog toog togg. Déedéet. Léegi yow Yàlla amul.